Du ko dàq wala tafwid romb jàll. Wahaabi yi nag moom du taawil, du tafwid, moom da ciy dugg xaqiqatan, mu firil la ko ba pare nag ne la gannaaw bu ma ko firee nag daa naroowut ak bu nit ñi nag yow laysa kamislihi shay, jàppal lool, waaye nag am na nga xam ne boo ne am na ba saxal ko foofu la problème bi nekk.
Noor tey benn waabis laa romb mu naan yàlla day mer
Léegi man sama problème sëñ bi sama problème mooy que ne yéen naka ngeen di Istawa ala arsh boobu noonu, su boobaa nan ngeen def ak moom?
naan xadiba laahu alayhi.
Waa xam nga boo ne arrahmanu ala al arshi istawa, nga ne suñ borom yemoo na ci kaw arasam sa daf caa toog. Xam nga wahabi dal naan riigu toog arasam sa daf caa toog. Xam nga wahabi dal naan riigu toog arasam sa daf caa toog. Xam nga wahabi dal naan riigu toog. Huwa al aliyul azim. Léegi aaya boobu noonu noo koy def après su fekkente ne moom gàngu naayam nga mu ëpp juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf. Léegi ñu wax la ne mu ngi ci kaw ba pare, ajal la ko ci kaw kaw gi rek problème lay nekk. Beneen bi nga ne lu ëpp juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf ca la yàlla toog. Xam nga loolu xorom la. Alxuraan moom mooy waxe noonu, suñ borom mooy waxe noonu. Léegi nag saxaaba yi amuñ ci woon problème, yonent bi amu ci woon problème, daf lay firil lenn li mu rombal la ko, xam ne ñoom déggoon nañ arab, dañuy xam lan mooy jubluwaay li muy wax nii. Mais ñoom nag ñoo dëgër seen fitu bopp dugg ci alxuraanul karim di firi mu
Est-ce que toog lay firi?
Amee ñoom noonu lañ ko firee, mooy yemoo na, mooy toog na, toog lañ koy firee, dëju na ca séesam ba. Te loolu moom wax dëgg yàlla man gëwuma lool, te sëñ bi gëmul loolu. Sëñ bi moom bi mu koy firi dafa mel ni not la firi, not. Ok, nga xam ne yàlla mbindeefam yëpp moom moo leen yëlif. Léegi dama la jox benn exemple tey. Boo nee yàlla teg na aras toog ci, kon yàlla am na mbindeefam moo xamante ni aajo woon na ko léegi. Te sëñ Tuubaa ba muy wax dafa ne alxaaliqil xalqi bil ixtiyaar bi xayri xaajati wala dtiraar. Yàlla moo bind nit ñi te kenn forcé wu ko ci dara, ci coobareem la ko bind te soxlaalu leen dara itam. Léegi kon moom bu fekkee bind na aras ba pare ñëw toog ca, wala mu yemoo ca, wala mu soxla ko, ah kon da nga naan mbindeef mii moom àttan na yàlla. Pour lu wax la daal loolu moom. Beneen question bi posé wu sax mooy aras boobu moom suñ borom bi mu koy bind, suñ borom laata aras di am fan la nekkoon, laata asamaan di am fan la nekkoon, laata suuf di am fan la nekkoon? Bu fekkee moo fi jiitu lépp, kon boo saxalee ni am na fu mu nekkoon, nga saxal ne moo ngi ci kaw toog ci aras, kon dafa déplacé dem foofu. Te jomb na ci sun borom yàlla muy déplacé koo xam ne na ci sun borom yàlla muy déplacé koo xam ne naam.
Boobaa est-ce que doo weddi
Ma ne ñaan kii wax ne nga xam bi mu ñaan moom bu ñëwee dafa ne wa bi ma kaana fawqa arsika xaqan xabla xalqa sama wa sawta ruhudi saaka iskunta misla maalam tasal xattu ila an urifta bi tawxid.
Naam.
Maanaam soo ñëwee ñaan gi moom ba muy ñaan daf ne ba muy excepté dane wa bi ma kaana fawqa arsika xaqan xabla xalqa sama wa sawta ruhudi
Tayib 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 tayib, loolu lu leer la. Sun borom fu aras mën a ne, fu suuf mën a nekk, lépp moo leen kawe. Suuf li muy suufe suufe, sun borom moo ko gën a suufe. Kaw li muy kawe kawe, sun borom moo ko gën a kawe, ndax yooyu moom moo leen bind. Sëñ Sam dafa ko mos a leeral ci benn leeral bu am solo, mu ne pour nga noppalu doo fi nekk ngay wutal yàlla bërëb wala makaan, ndax yàlla yooyu yëpp moo leen amal, lu tuuti la ci nguuram gi, da ngay jël lépp nga jox ko, fépp fa nekk fi sun borom. Sëñ Sam noonu la ko firee muy lu leer, mooy sun borom fépp moo nekk ci moom. Fi mu toll nii la am ca suuf, suuf boo ko gasoon ba ci ndox ba la fa nekk, sun borom xam na la fa nekk. La ca biire biire biir moo ko gën a suufee, moo ngi ca biiram. Boo demoon ba ca kaw a kaw, ca kaw li kaw ñoqali, boo demee la fa nekk xam na ko. Xam nga kooku moom dafa enveloppé lépp, dafa enveloppé lépp. Léegi ku mel noonu nag ci li mu enveloppé ci ay mbindeefam, benn bërëb boo ko dugal rek problème day am.
Dafa ndar képp lépp.
Ah, jeex na tàkk, jeex na tàkk, macha allah. Waaye daal c'est vrai, live bi am na solo. Xam naa nag moom
Wa qad yutalliquuna anna shay'a huwa al mawjud. Lii de mi ngi ci Mi ngi ci Majmuu Fatawa ba Ibnu Taymiya.
Macha allah. Ah, ne foofu nag dina am lu ma fi leeral.
Génn ko.
Waaw, dina am lu ma fi leeral, mooy Ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim. Ngeen bàyyi xel ne ñoom ñaar ci seen jëmm nag, doonte ñoom ñoo ngi tànk ci ñoom lu bari, waaye li al Ashari di wax ni ñun bu ñu àndoon maak Cheikh Mohammed Ba mi ci suuf dem ci Ibnu Taymiya, danañ am ci moom cent pour nu mu tuddati 99%, wahabi yi am ci ñoom 1%. Par exemple, Ibnu Taymiya dafa gëmoon tasawuf.
Léegi Ibnu Taymiya lii mu Lii mu ni ahlul bidaa ñoo ko wax, ak tamit moom ñan la jàppe ahlul bidaa, parce que bi muy wax ci ni jullit ñëpp dëppoo nañ ci ni yàlla mooy ki am kàttan ci lépp, inna la ala kulli shay'in qadir.
tëgg ay tëgg. Naam.
Fii dafa wax ni waqad yu maanaam waqad yutalliquuna wala waqad yutliquuna anna shay'a Huwa al mawjud. Buñ nee dara rek mooy loo xam ne am na ba noppi.
Naam.
Mu ne fa yuqaal ala haza, mu ne ci lii la ñuy mën a waxee ni kon fa yalzamu an laa yakunu qaadiran illa ala mawjudin. Kon deesa li nga wax ne am na ba noppi munta am kattan ci lu dul li am.
Tayib.
Mu ne wa maa lam yaxluqhu, li nga xam ne sàkku ko nag, laa yakunu qaadiran alayhi, loolu mënu ca am kattan. Maanaam daal daan ne nag wa haasa qawlu baadi ahli bidaa, mu ni lii mooy waxi lenn ci waa bidaa yi.
Non, foofu dafa juum. Xam nga dafa juum mooy boo xam ne wax ne la musaahata fil istilah, la musaahata fil istilah. Qudra wu sun borom tolloowul ak qudra mbindeef, iraada sun borom tolloowul ak iraada mbindeef. Rahmaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam raufu rahim, fa in tawallaw fa qul xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkalt wa huwa rabbul arshil azim. La musaahata fil istilah dafa am yoo xamante ne nii da ngay xam jubluwaay bi. Xam nga Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wax na ci benn xasidaam, wax ne addurru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Feneen wax na ni jàppale leen ma ci, yaakaar naa ci aljawharu nafis la xawma tasawudu sigaar. Am na bayit waay bayit ba yàlla na fàtte dee bayit bi muy wax ni mbindeef mënul def jeexintal lépp lu am. Da nga gis ne nit ki mën na def sabab, mais infinition bi réellement loolu suñ borom yàlla moom moo koy def. Infinition bi laysa yakunu fi
Wa wajaba al imaanu anna al asara li rabbina wala yakunu lil wara laysa yakunu fi jamihi al alamin fi atharin ma dal yaqin.
Waaw kay, anna al asara tayib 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 fi jami alaalamin muassirun Fi athari maada al yaqin, maada al yaqin, maada al yaqin. Mbindeef ci gisin nii, waa kay, ci gisin nii mën na am lu mu def, waaye bu ñu demee ba ci Naa.
Maada al yaqin. Léegi sëñ Nuuru laa, sëñ Nuuru laa, Sëñ Nuuru laa, doguma la, ma ni doguma la, sëñ bi ndonga laa lay karde sëñ bi.
Seex naa man lu ma fi indi sax laa xamul, macha Allah.
Sëñ bi ndonga laa lay karde.
Aywa, bismillah, da mexta.
Dama ni sëñ Taymiya, sëñ Ahmad Taymiya nee na bi mu waxee loolu ba noppi da caa teg ne qaalu laa yakunu qaadiran illa ala ma araadahu. Loolu dee saa tamit lu xorom la. Duuna man duuna maa lam yurithu. Allo.
Seex naa baal Ibnu Taymiya, baal Ibnu Taymiya.
Gis naa nag mu wax ba daal naan inna shaya huwa al mawjud min nizaari al musabatati kal asari. Tudd na la, gis nga yow bokk nga ci ñi muy waxal. Wa man waafaqahu min atbaai al aimma Ahmad wa gayri Ahmad kal qaadi Abi Ya'la wa ak ñeneen ak ñeneen ba àgg ci innahu qadirun ala al mawjud, inna haulaai asbatu ma lam tusbithu al aaya. Gaa yi daal liñ saxal aaya bi saxalu ko, fal aayatu asbatat qudratuhu ala al mawjud. Aaya bi moom li mu saxal mooy yàlla ku am kàttan la ci am li am. Wa haulaai qaalu huwa qadirun ala al mawjudi wal maadum. Lii ñëwal ma ci sëñ Nuur la.
Dama ne nga bàyyi Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya boroom xam-xam la woon boo xam ni xëy na gisiinam donte mën na am mawqif, position boo xamante ni daf cay wéet, da cay wéet. Waaye nag laa sàkka ni bàyyi Ibnu Taymiya. Man daal lu ma gëm ba gëm ko mooy, lu ma gëm ba gëm mooy mbindeef yi ñoom mën nañ sabablu, mën nañ sabablu.
Yow daal tey yaa fi taxawal wahabiste yi te nangu woo wax ci waxi Ibnu Taymiya.
Déet, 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 bàyyi Ibnu Taymiya. Man lu ma gëm wax naa la ko mooy Abul Mahamid lu mu leer, laysa yakunu fi jamil alamin muasirun fi athari maada al yaqin. Waaw, mbindeef yi mën nañ def sabablu, waaye nag loolu day dugg ci masalaw kasb ci la jëm. Waaw kay, mbindeef yi mën nañ def ay effort nii, mais sa dëgg-dëgg infinition bi borom bi tabaraka wa taala moom moo ko yore. Boo xoolee ci alquran lu mel noonu ñëw na fa. Biñ dajalee seen matt ma di taal Ibrahim, yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, da nga gis ne bihi kayda.
Wa araadu bihi kaydan Fa ja'alnaahum laxsarin.
Kon ñoom la leen waroon lépp def nañ ko, waaye di lay woon ne sawara dëggantaan lakkewul, am na lu cee lakke, loolu yàlla moo ko dindi. Kon ñoom sabablu nañ, def nañ li ñu waroon a def, mais infinition yi, jeexit bi, wax dëgg yàlla loolu ci sunu borom lay kii. Moo tax ñu daan wax naan la adwa wàlle amul. Yooyu ay wax la yoo xamante ni faaw nga xam jeexit bi, déggin bi réellement lan moo tax a jóg.
Baat bi lan moo mu toll nii da ngay dégg ku mel ne sëñ Saam di ko wax, naan màndalul kenn, lekk suuralul kenn, niki noonu garab yi ngay naan suuralul kenn. Lim la bëgg a xamal mooy yooyu yëpp ak sababu boo mën a def infinition bi mooy qudra sun borom, kàttanu sun borom ak nammeelam ak xikmaam. Loolu rek moom moo ciy jeexintal après. Mais bu dul loolu, Yàlla day nattoo ci histoire ñoo xam ne dañuy mar te duñu mën a màndi. Boo leen joxoon géej gi yëpp ñu naan ko duñ màndi. Am ñoo xam ne dañuy lekk te duñu suur. Kon sa dëgg-dëgg la doon jeexintal ca ñam wa, loolu suñu borom dindi. Comme sawara ni nga xamante ni liñ ci baaxoo xam rabiya mooy sawara day lakke, waaye Ibrahim dugal nañ ko ci biir, mais lay lakkee loolu la suñu borom Yàlla daal di dindi. Waaye daal laay bi moom am na solo. Ak Tijaan yi maa ngi leen di
Ba million maanaam lu waay man rek na ko def, lu ci waay man rek na ko def. Li bon daal mooy xeeb la nga man ba ñàkk a def, waaye bu kenn ku nekk mënoon 100 sax ba dajee day doon dara. Loolu ab juñu, waaye lu waay man rek na ko def.
Fatima Diagne, man mii tamit am na lu ma la kiyel.
Waaw, lu waay mën na ko def.
Gaa yi jàpp leen ci rek ngir jëmmi Yàlla.
Waaw, lu waay mën na ko def.
Gaa yi jàpp leen ci rek ngir jëmmi Yàlla.
Waaw, lu waay mën na ko def.
Gaa yi jàpp leen ci rek ngir jëmmi Yàlla.
Waaw, loolu it mën naa am solo, ndax gars yi am na ci ñoo xam te ñoom Dakar lañ nekk. Te it bu fekkente ne man mën naa defaat demande mu yegg, su ko defee bu ñu xamee hôpital bi, ñi dëkkee fu jege hôpital bi, ñoom suñ ci mënee jàpp ci taxawaayam laaj, ñoom it bu fa xamul kenn ñu mën caa jàpp taxawaay, ndax tukki daa metti, rawatina nga boole ko yor mettit wu toll nii cancer du sein. Man damaa xam mettiwaayam, ndax damaa am doomu ndey bu musa dal, ñaan ko suñu borom jéggal te yërëm ko. Waaye lu métti lu métti métti la sax, lu métti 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 métti. Xam naa bu fekkee mi ñuy dégg, su ma nee defaat demande mu def demande yëg wax ñu hôpital bi nga xam te fa lay fajoo. Su ko defee ñi dëkkee Dakar, koo xamante ni dëkk fa jege hôpital bi, mu kii ko mu taxaw ci kem kàttanam incha allah. Buñ fa xamee it ñoo xamante ni mën nañoo doon ay bunt yu gaaw it, ba tey day gën a nekk ndimbal incha allah. Métti bismillah.
Sëriñ bi ki ma war a ñëw, sëñ Cheikhouna laay bàyyi mu discours. Sëñ Cheikhouna, ñëwal, ñoo ngi lay déglu, bismillah, tafaddal.
Waaw kay, sëñ Mystique Mara, kàddu yi am na solo lool. Waaw, kàddu yi am na solo lool.
Te sëñ Cheikhouna.
Waaw.
Nañ ma baal nag ma dugal benn rek.
Maa ngi ziar
Albani.
Ñëwal, waaw, bismillah.
Yéen ñi nga xam ne am ngeen ay soxna tamit, pour moytu xeeti feebar yi, loolu Albani di wax, dee leen ko defal seen soxna yi.
Sëriñ bi bul yàqal may def. Albani ku bëri xam-xam, wallaay ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Dee leen Kiyel seen soxna yi, dee leen def xale yi bu ñuy doog a judd, foofu ñuy naanee soow, dee leen fa naane, dee leen fa nekk.
Bu bëri xam-xam.
Am la ngeen fay liggéey.
Non, biberon Biberon biberon.
Ok.
Wallaay ndeysaan, Albani yaa bëri xam-xam.
Maa ngi tuub bu baax nag.
Wallahi.
Loolu xam-xam la de, day kii, day
Albani nit Albani.
Yow xam nga instant yow sëñ Xalil, yow da nga taal sëñ Cheikhouna instant.
Laajoon de.
Sëñ Cheikhouna taal nga ko, mun nañu waxtaanal ba fajar tey. Kontaan naa, xaaral ma seen micro.
Yow looloo gën a yéeme. Xanaa xam nga ne xanaa bi lay àgg nañ ba yow na barki Yàlla bi def ma sa wax xanaa bi lay maanaam jigéen ci boppam lañ respecté wuñ Mara. Balaa looloo am, xaaral tuuti.
Jërë ngeen jëf.
Xaaral tuuti ma jàllale kii, jàpp leen ci numéro boobu ñu fiy dugal, nañ koy nañ ñi ko mën a copier di ko coller, ñu koy copier di ko coller.
Xaaral, xoolal xoolal sëñ Cheikhouna, dogu man kii bu ñu ko mënoon tabal fii, sëñ Xalil, boo ko mënoon bind sa kaw profil bi nii, incha allah mooy lii nga xam ne gars yi dinañ ko gis.
Incha allah, bu dee wàcc live bi, ok.
Dégguma.
Gars yi ngeen tapote tam, yéen ñi suuf ngeen tapote. Non, numéro bi boo ko mënoon taf si kaw quoi, comme booy def thème.
Loolu nuñ koy defee sax?
Da ngay dem ci trois points yooyu, nga bës xool sticker wala lu mel ne genre crayon la, nga bës sticker, si sticker bi foofu ngay.
Am na ñuy laaj ban hôpital la, am na ñuy laaj ban hôpital la.
Xam moom dafa wàcc tamit bu xaar ma ko xaar ma ko lu defee demande, defee demande la battante.
Xam naa
Boo nekkee compte privé duñ la mën gis. Sëñ Xalil rek moo la mun jël, wala nga def sa compte nga def ko compte, nga changé
Compte bi compte privé la.
Sëñ Xalil Def ma kii, defal naa gars yi numéro bi.
Waaw, da ngay changé. Voilà, léegi gars yi, numéro baa ngi nii, numéro bi sëñ Majnun Taf, benn femme la, nee na dafa amee mooy cancer du sein.
Xalil Daa mel da ngaa juum ci numéro bi, Xalil.
Ah.
Yenente bi.
Xalil, daa juum ci numéro bi, Xalil. 25 la, 25, pas 26.
Waaw, 25 la, waaw, 25.
605 25 44.
Non.
Waaw, 26 nga def, 25 waaw.
Waaw, Fatima Diagne moo nekk ci numéro bi. Fatima Diagne.
Lu waay mën rek ngeen def ko, parce que ñu ne si live bi, waaw, ku nekk bu joxee 1000 francs lu bëri la, bu ko ëppee tamit lu bëri la.
Principal la jëm. Ah, nee na principal la jëm, principal.
Ok.
Nee na principal la jëm. Fatima Diagne moo nekk ci tur bi.
Ok. Léegi Seyda Fatima voilà.
Maanaam mën nga ñëwaat de, sëñ Xalil daa mel Taf na ko.
Voilà, ok. Léegi sëñ Cheikh
Waaw, sëñ Xalil taf na ko, waaw.
Ñoo ngi lay déglu, comme que gars yi taf nañ numéro bi rek, waaw, alhamdulilah.
Mais yéen gars yi, seen kii kan moo ci jàpp rajo Dakar noonu?
Maas, yow laa bëggoon a waxal, Maas.
Waaw, sëñ Cheikhouna.
Xaara, ma pare ci lii may bëgg a wax, gars yi.
Baat dag may dax wax.
Yow kay lu romb dax laa lay def, ndax ñu ngi may kalaamee yow rek. Xaaral ma ñëw. Maanaam mbokk taalibe yi, seen mbokkum jullit moo aajowoo. Yaakaar naa semaine ngi nii, wala boog maa ngi seetlu ñaari yoon panelu Khalil Rahman bi ñëw na fi ñaari yoon. Man mii fekkoon na ma ci benn panel, wax dëgg Yàlla, bindoon na ma message aussi itam, wax dëgg Yàlla. Jàppale leen ko li wajhi laahi xaalisatan. Lim fi lim lépp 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 lépp, yàpp naa ne sax mën naa am sax lu ko doublé, loo xam ne dina ci mën a def loolu nga xam ne moom la soxla, entre diggante 65 000 ak 30 000, ba amaale sax loo xam ne dina ci mën a dëgërluwaale entre yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci panel bi. Ngeen jàpp ci jaamu ci Yàlla li wajhi laahi xaalisatan. Wax na li ko dal, ndax jàngoro moom boo bëggee mu faju da nga koy weer, te wax dëgg Yàlla weer na jàngooram, te weer na ko fi mu ko war a weeree, maanaam andi na ko fi mu ko war a andi, ndax ay jullit ñoom ñoo fi nekk ala kulli xaal. Bi ci des itam mooy ahlu tasawuf ñoo fi nekk, ñoo xamante ni joxe seen alal li wajhillaahi xaalisatan lañ leen xamee. Defal leen ko li wajhillaahi, moo xam bul xeeb li nga am, bul ko bu mu bëri itam ba nga yéem ko. Waaw kay, bu mu bëri ba nga yéem ko, bu mu tuuti itam ba nga xeeb ko, nu mu mën a toll baax na. Yónnee ko ci numéro boobu, turam Fatimata Jaan la, nga defal ko li wajhillaahi xaalisatan. Ok Mbodj, maa ngi ziar baax baax baax. Ngeen jaamu ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala, ndax Alquran kat nee na: ya ayyuha alladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ndax duma leen tegtal commerce moo xamante ni da ngeen ci muccee ci mbugal? Ñu ne ko ah kay. Mu ne tuminuuna billahi wa rasulihi, gëm leen Yàlla ak yonentam, wa tujahiduuna bi amwalikum wa anfusikum fi sabili, wala wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, ngeen jihaad ci yoonu Yàlla ci seeni alal ak ci seen jëmm. Te yàpp naa ne lii bunt la boo xamante ni bokk na ci nga def ko li wajhillaahi xaalisatan, bokk day dugg ci buntu jihaad ci sa alal. Soo leen ko defee moo gën, te Yàlla nee na yaxfir lakum min zunubikum ca mujj, wa yudxilkum jannatin tajri min tahtiha al anhar. Kon loo leen ci mën a dimbale li wajhillaahi xaalisatan, ngeen defal ko ngir Yàlla te Yàlla rek tax, ngir ne mbokkum jullit la mu tawat, tawatam weer na ko, bii du première fois. Te itam xam naa ne ni ma yónnee message itam ak ni ma ko liiree dina fan yi jour yi, wax dëgg Yàlla xam naa ne li muy wax dëgg la, dëgg gu wér a wér, xam naa ko. Kon wax na itam weer na jàngoroom, te jàngoroom moom li ma ci wax léegi, boo bëggee mu faju da nga koy weer, te weer na ko. Kon numéro baa ngi noonu, 78 605 25 44, Fatima Diagne moo ci nekk, wala Fatimata Diagne, Fatima Diagne moo ci nekk. Bu ko defee ngeen ku ci mën a barkeel nga waake. Sëñ Maas, léegi ma ñëw ci yow. Am mañ doon daam loo ci dolli Mara wala kuy?
Waaw, man kay li ma ci dolli mooy li nga doon wax noonu rek, mooy sun borom moom def ci aw yoonam daka misaal mu yomb. Mathalu llaziina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanaabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un aliim. Nga xam ne looy jëmbat ci toolub Yàlla wala looy defal nit, daa mel ni Nawet bi jeexoon rek nga ruuj daal di ji benn doomu gerte bi ngay ji, la sàkk ci ne la cay juddoo ak gaj maam ab kii la doon, maanaam du doon benn doom dong. Da ngay ji benn, suñu borom jox la fukk. Suñu borom noonu la misaalee joxe ci jëmmam tax, joxe te jëmmam tax. Noonu la ko misaalee. Daa mel ni waa joo xam ne daa ji woon benn gub, benn gub boobu mu ji wala benn pepp bi mu ji sax génn juróom-ñaari gub, gub bu ci nekk def fukk, def 100 pepp. Te bam junjee loolu, nga xam ne loolu boo ko boolee ñaata la? Benn pepp la nga ji, benn boobu génn juróom-ñaar, juróom-ñaari benn bu ci nekk def 100. Loolu mooy nga joxe benn ñu fay 700. Te su moom daf ci teg ne wallahu yudaa'ifu liman yasha, moom moo koy fulal boppam ba naka soob. Nga xam ne kon ni yéene ci toll, fulin wi noonu lay toll. Kon nga la waay, lu waay am na ko ci def te jëm Yàlla rek tax, te xam ne suñu borom dana ko ko fay te dana ko làqal fu yàq yëgut. Te góor Yàlla yi dañoo fonkoon di def ci yu mel nii, ndax ñaar mooy dañuy wax ne loo bëgg mucc, loo bëgg mucc rek dee ci xettale. Soo bëggee mucc ci cancer, day fekk ko amee cancer nga koy xettali ci num ci muccee. Soo bëggee mucc ci laago, da fekk ku ko amee laago nga koy xettali ci num ci muccee. Soo bëggee mucc ci gumba noonu ak leneen lu mën a doon. Niki noonu boo bëggee mucc ci ñàkkub dépasse yi, del dimbali nit ci dépasse. Kon julli ñaa ngi leen tàllal loxo ngir jëmmi Yàlla, ngir jëmmi Yonent bi alayhi salaatu salaam, ngir jëmmi sëriñ su baax si. Di yaakaar nag ne di ngeen dimbali seen mbokku julli ngir Yàlla, di ci am yaakaar bu baax sax. Maa ngi rafet njort bu baax ne di ngeen ko dimbale te jëm Yàlla tax. Numéro baa ngi noonu, tur wi it mbaa mu nekk ay yoon yoon. Su ko defee lu ci waay mën na ko def, bu kenn xeeb lam yor, waaye bu kenn it aj yaakaar ci ndékkil suba ci lam yor. Yàlla ko jege ab jaamam la, Yàlla ko jege ab jaamam la. Doy na sëkk nga jël la nga yor joxe ko, dese Yàlla, Yàlla wutal la. Wa ma tunfiqu min wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa xayru raziqin. Su borom nee na lépp lu leen dépensé lu mu mën a doon, man Yàlla maa leen koy wuutalal. Wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Kon bu kenn yor mbir di xalaat ni lii dépasse suba la, parce que bakkan a soxla, bakkan moo soxla. Ñun ñëpp xam nañ ne cancer lu gaaw la ci des. Kon xiif fajoo ko gën a nekk farata pour man, maanaam regg fajoo ko gën a nekk farata pour man. Kon bu kenn yor dara di ko xalaatee dépasse bu suba, te sa mbokk jullit ruuxam soxla ko, ngay xalaat regg, man loolu jàpp ma ne lu war a mën a am la, jàpp ma ne lu war a mën a am la. Kon lu waay yor noo ko def te Yàlla tax, na ko def te Yàlla tax. Su boroom jombante naag ab jaam yëkkati lam yor joxe ko ngir jëmmam mu ko seetaan, jombante naag loolu. Kon nañ ci jàpp ngir jëm Yàlla te Yàlla rek tax nag, nañ ko def ngir jëm Yàlla te Yàlla rek tax. Incha Allah, bismillah.
Jërëjëf Mara, kàddu yi am na solo. Foofu moom amatuma dara lu ñu xanaa lu dul ñoom.
Majnun.
Sëñ Géyaat.
Sëñ Seexuna, maa ngi lay siyaar baax.
Maa ngi siyaar sëñ Seexuna Saalix.
Si célibataire.
Damaa xaw a si buru nag, waaye sëñ kii, sëñ Nooru laa xam naa numéro bi bu soobee Yàlla naa ci sama yëf li ci nekk nii daa sakkanut, naa ci jéem a duwal dara nii bu subaa ak jàmm, wala saa yu ma déppawaatee dara ci web bi rek, bu soobee Yàlla naa ci barkeeluwaat.
Incha Allah taala.
Ba da ngaa xaw a jege di masawaay, Yàlla na Yàlla saafara.
Damaa xaw a girib kay.
Da nga xaw a girib, masawaay.
Yàlla na suñu borom saafara waay.
Yàlla na Yàlla saafara.
Da nga namu liir bi nga namu.
Mais soxna Abi Kani, yaa ngi fi, man pour man nelaw nga sax. Mbaa dégg ko li ma doon wax léegi.
Da nga koo juutal bëggoo wax liir bi de, da nga koo juutal bëggoo wax liir bi, da nga koo juutal bëggoo wax liir bi.
Soxna mi noo ngi lay nuyu waa di la ziar, da ngaa namu liir bi daal, man daal laa xoon.
Mbaa déggul li ma doon wax léegi naan dee leen dee leen dee leen déedéet.
Non, dégg ko de.
Loolu gone yi def buñ tollee ci kii rek, buñ feragut rek dee leen ko def, waaye ak a baax ci wàllum yooyu noonu. De docteur yi ko wax de, du saay wax tem ñu tuumaal ma
Waaye Sëñ Xalil, dégg naa loolu dëgg de, dégg naa loolu wér.
Numéro bi mi ngi ni suñu xalit taf.
Eh, wér na de.
605 25 44.
Barki Yàlla, dégg naa wérul billaay.
Yaa ngi yàqal mag ñi de.
Eh, gis naa Gis naa médecin buñ ko laajoon de moom mu ciy développé, mais daa mel nee na wér na ci doom, waaye nag moom ci sa borom kër moom Waaw, nee na wér na ci doom, waaye nee na ci borom kër na moom gisagu benn preuve scientifique bu koy
Waa ci doom moom wér na moom.
Loolu mooy lan? Moom kay masala mi bu xasee ba wér kay, amul doom amul mag, ku nekk na nga jëf li nga war a jëf rek. Parce que médecin boobu est-ce que juumut?
Loolu lañ daan wax de, waaye dafa am benn wahabis bu jigéen bu doon def benn conférence ak mbokki uxteem yi di leen ci soññi. Wala ñi ñu dagg ko
Daa mel ni vidéo boobu kay.
Ñu dagg ko andi ko ci TikTok bi, médecin conscience ak beneen jigéen téye ko di ko dagg-dagg.
Salaamaaleykum, maa ngi siyaare.
Ma ne ko diine wahabis la de. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Si Cheikh daal namu naa la.
Sëñ Cheikhouna.
Sëñ
Maa ngi ziar de bergerie.
Maa ngi lay
Sëñ Xalil.
Xaaral ma bindaale numéro
Bergerie, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Ibra Faati.
Fatima Diagne. Waaye
Fii laa am doom doom baay bu ma bàyyi, doom baay bu ma bàyyi moom fii laa ko am, waaye garaaw, Yàlla baax na.
Man de
Ma ne ko Ibra Faati.
Déet mos ma la bàyyi, déet mos ma la bàyyi.
Sama sëriñ bergerie.
Sama beneen téléphone bi daa toj te numéro yu bëri
Est-ce que
Eh, soxna si nu mu tudd? Ki feebar nu mu tudd? Soxna si nu mu tuddati?
Fatima Diagne, Fatima Diagne mi ngi noonu.
Fatima Diagne, waaw.
Murid.
Moom laa bind nii.
Muri bind na ko, waaw, si suñu xarit bi bind ay tur bi, ok, Fatima Diagne.
Looloo Loolu képp a tax te jëriñ dëgg
Ndeysaan.
Ibra Faati, bàyyil bidaa waay.
Man dafa am nag laaj bu may laaj, bu ma bëggoon laaj.
Gaay kay waxatuñ ma loolu, bàyyi réere laate lañ may wax.
Dama leen ko bëgg a bàyyee rek ngeen développé ko fii ak fajar, heure bu ngeen ci amee jot rek, ci luy dimbali doomu aadama mu mën a delluwaat ci boroomam, lu mën a dimbali doomu aadama mu takkook boroomam. Laaj bi nag laaj sufiyanke la, dafa am nag ku ko laaj, du man.
Ki ko laaj ne ko ñaar lañ ko dénk: na taxoo jàng Alxuraan ak di dem ci bàmmeel yi, mais dinay dem ci armeel yi te taxoo jàng Alxuraan. Waaw, ñaari yéen tubaab sax waxoon ne xol dana xumaat, waaye dañ ko laajee lan moo koy xëcc, mu ne jàng Alxuraan ak ziyaare bàmmeel yi. Te man de sax xol bi ci tilim la dëkk, waaye gis naa ne amul saafara su ëpp solo ci moom dem ci bërëb yooyu, dem ci bàmmeel ak jàng Alxuraan.
Su ma ci ñemee dolli dara mooy téye sa làmmiñ ci wax ju amul njariñ. Loolu moom dana la dimbale, parce que am na wax yoo xam ne ni boo ko xasee ba wax rek yàqu nga. Man naa am jubluwoo ko ci woon sax. Comme suñ bi mooy jiw.
Waaw, Waxoon na ko inna abda la yatakallamu bi kalimatin ba xadis ba jeex.
Maanaam laaj bi jurut kii naan ay la ma lay dénk di ko tënk di ko gàtt, kii naan bu ma amee lu ma ciy dolli. Man moom amul lu ma ci dolli, damay fexe lii ngeen wax ma fexe nu ma ko dem jëfee ji, ndax man laaj bi xam ngeen ne bokkuma ci ñi ko war a tontu. Ki ko posé xam na ñi mu ko posé, xam na ñan ñoo ci war a tontu. Léegi comme
Xam naa daa bëgg ñu développé ci kay pour kii doon.
Moom nga yéen ñaari ñii ak sëñ Cheikh na Salih mii ak sëñ Oysi ñi nga xam ne ay nit Yàlla ay suufi lañ. Bu dee man nag mi nga xam ne ak sàng neer laa rek goo xam ne dañ may wax ma dem jëfee ji, man moom jërul kenn dimbali ma leen naa ci wax.
Yow naa isu jalaali ngay bàyyi, yow moom isu jalaali ngay la jàpp.
Sëñ man ñoon de moom docteur la moom.
Moo ne Li ma gën a ragale wir di jamono bii da jalaal ci la bokk. Barki Alxuraan, li ma gën a ragale wir di jamono bii jalaal jalaal.
Yaa ngi ko wér de.
Xam nga li moo tax wahabi si naan leen da ngeen di shirk ak da ngeen di njabar, ñoom xamuñ baat yooyu, da ngeen wax baat yooyu.
Gis naa seen benn sëriñ bu bind ab téere ci ahamu sax ko xaale yas ci jalaal bi, ngeen baal ma de on xaraf, nee na loolu lay dajji, nee na loolu ci boppam ay caaxaan. Na ko yaa al barki Rasul.
Xooluma loolu rek, xanaa bu gisoon téere bi ci Sëñ Tuubaa bind, xawma lu muy wax.
Waxuma la dara kay, waaye loolu jéem ko dajji, jéem a dajji ay xaraf nuuraan yi ci biir Alxuraan la. Loolu Alxuraan la, ay xaraf nuuraan yi ci biir Alxuraan.
14 xaraf la, ñi dagg ci 11 yi am na yoo xam ne day dem ba 14.
Suñu Cheikh Ibnu Jalal am na talsam bu amu tomb de, ñaata xaraf la saxati? 24 xaraf xaw ma.
Waaw, 24 la, amul tata.
Waaw, 24 xanaa.
Amul tata de doo xam.
Kon ala
24 xanaa.
Amul tata de doo xam.
Kon ala Bilaay, yenn saa nag damay toog sama xol bi ak sama xel bi nekk ci ku tedd ki.
Sëñ Cheikh, ñëwal ci man waaye léegi ma tëdd de 6 heures moins 11.
Waaw.
6 heures moins 11 moo jot ci man.
Dama doon wax naan la bàyyil Live wahabisi yow foofu.
Waaw.
Foofu du sa place.
Xanaa yow Europe nga nekk?
Dama doon wax ne bàyyil live wahabisi.
Waaw, Rome laa nekk, Rome.
Foofu du sa place.
Dama fa am benn xarit boo xam ne dañ koy wax Al Amin, loolu laa la bëggoon leeral.
Ah, yaa ngi Rome.
Dama fay dem di waxtaan ak moom léeg-léeg heure yi nii su ma jullee fajar ba pare. Dama ko see damay dem ci live bam waxtaan ak moom ba mu tëb.
Waa bis kenn du xaritoon moom, waa bis du xarit laa tajidu qawman yu'minuuna billahi wal yawmil aaxiri yuwadduuna man
Non, kooku nag kooku nag ku baax la. Bu kenn di wax dara sax da koy wax loolu waroo koo wax. Moom ku baax la nag vraiment, tane na bokk, tane na.
Waa bis bu baax.
Non, baax na sax laay wax, baax na. Mais Mais Ibra Faate, yow da ngay lëntal.
Waa bis moom.
Parce que keroog
Waa bis moom sëñ bi li ma seq ak moom.
Non, déglu rek ma wax la, keroog dégg naa la ngay wax ne da nga sa anniversaire bi nga defoon may ga. Xam nga yow lëntal ka comme jëndoo nenu baxal da ngay lëntal. Say anniversaire ci kii day jënd nenu baxal.
Sama anniversaire mariage. Anniversaire mariage boobu
Déggal Babacar Classe nee na ma woo ko ci suuf. Ah déedéet, loolu jërul woo ci suuf de. Maas sama sëriñ la. Maas dama koy wax ne ko bàyyil foofu.
Non, waxal mooy c'est na yow sama sëriñ nga, yow ak ndox bu xelu ak Ibra Faat samay sëriñ ngeen.
Non, est-ce que du moom Maas lay wax?
Wallahi bu ngeen ma ko teree ma bàyyi ko, barki Yàlla.
Est-ce que du Maas lay yaakaar naa Maas lay wax naan ko nga woo ko téléphone.
Ah waaw. Maas lay wax ma woo ko téléphone.
Non, dafa mel ne Maas dana yow laa bëggoon ngay wax ni Sëriñ Tuuba nit la ku baax la. Ki lu mu bëgg a wax ni murit mi.
Ah, daa am kum déggoon mu doon wax ne waa ji bindoon Sëriñ Tuubaa nit la, nit ku baax la. Daa am kum déggoon mu doon wax ne waa ji bindoon Sëriñ Tuubaa nit la, nit ku baax la.
Juddoo Mbàkke, yaroo Mbàkke ak diggante Tuuba Mbàkke, Sëriñ Tuuba rek laa gëm, moom laa yaakaar.
Mais kooku noonu mu ngi dund. Kooku noonu mu ngi dund, kooku ba mu gëjee gis live am mën na 3 mois.
Kooku Mi ngi dund kay. Keroog woote woon na ci appel bi. Xam naa daa mel ni ma ko déggee daal, daa ni ma déggee moo daal man yaakaar naa daal daa mel ni ku gëlëm la, ku xam ko fi muy tegi tànkam, ndax xam nga moom daa tuuboon. Léegi daa tuub yam ci wahabi yi, xam naa ñu sërëm ko noonu daal di fexe ba réeru ko rek.
Waaw, dégg naa ñu naan moom chrétien la woon, daa tuub.
Waaw. Léegi nag Non, taal live de, mais nag mu dañoo mos a daje panel Mohamed muy mu am lu mu expliqué ci passé ci laa xam ne kii, c'est-à-dire dañ ko nu mu tuddati daal, dañ ko drogué, dañ ko posone.
Temps ma ngi taal live. Man kay damay ragal mu delluwaat ci diine ñu wahabis. Yow boo nekkee, boo jugee ci beneen diine dem ci, boo moytuwut da ngay delluwaat fa nga jëmoon, te boo demee da ngay gën a bañ gaay.
Ah ok, waaw, ok.
Mu ne Maas laa wax.
Léegi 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 waaw, Maas kii Babacar daf doon wax ne maanaam Al Amin bu dee seen nit a ngeen wax li ngeen wax ngeen yem ci téléphone, mais pas ay live ak yooyu. Ndax xam naa ne
Waaw, bàyyi naa ko léegi, bàyyi naa live bi moom, dootuma ci dem moom, comme sëñ Cheikh naa digal na ma ko moom, bàyyi naa ko.
ndax jotaay Maanaam xam nga lan moo tax maanaam Boo fa toogee mën ngay dégg ñi wax ci sa kilifa naka su dul noonu, te yow da ngay xool xaritoog gi nga jéem a xaritoog waa ji ba daanaka moom buñ koy wax du ko déranger, mais yow dina la déranger, te waroo toog, waroo fekke fuñ koy waxee, kilifa gu mën a doon nag.
La ilaha illallah.
Wax nga dëgg de, toog fa ba wàcce déggu la naqari moom yombul moom. Billaay wallaay taala.
Wax dëgg Yàlla moo tax te alxuraan dañoo wax ne jotaayoog ñi nga xamante ni dañuy yëjji aaya Yàlla yi, te ñii li ñuy def itam weddi xéewali Yàlla yi la.
Barke Rasulullaay.
Maanaam tey sunu mag ñi billahi weddi xéewali Yàlla yi la. Maanaam tey sunu mag ñi billahi xéewal ay waaris lañ te xéewal bu la ko Bu la ko Yàlla joxee, day bëgg nga sant xéewal googu mu la defal.
Non, bàyyi naa ko, dootuma fa yéeg.
Sant xéewal googu nag bokkut ak nga dikk mën a toog ak ñoo xam ne dañuy sabote xéewal googu noonu di ko ŋàññi, te au lieu que yow xéewal gi li nga ci war a def mooy war a sant. Ci biir alxuraan sax dangay gis ne Yàlla day wax ne: wa iza raayta alladina yaquduuna fi ayatina fa arid anhum xata yaquudu fi xadisi gayri.
Wa imma yunsiyannaka shaytaanu fala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi zalimin. Aaya yi yëpp ay aaya la yu tegtale ne maanaam jotaayoog ñoo xam ne dañuy ëj yëjji aaya Yàlla yi, ñooñu dang leen a war a wan gannaaw tànk soppuñ waxtaan woo ba ñëwaat ci waneen waxtaan wu bokkut ak loolu. Da nga fekkaat ci biir Alxuraan ba tey: wa qad nuzila alaykum fi lkitaabi an Isa sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqud maahum xata yaquudu fi xadisi gayri. Gis nga lu ne dañoo xuusaat ci leneen lu bokkut ak loolu. Buñ de bu dee ne da ngay waxtaan ak ñoom ci loo xam ne xëy na lu jëm ci wàllu àdduna la, wàllu thème société ak yu dem ne jëmuñ ci ŋàññi sa pas-pas wala yëjji aay Yàlla yi wala yëjji wàllu Yàlla yi, loolu moom dara nekk. Waaye kanta comme système WhatsApp, TikTok bi nii muy doxee nii nii nii, nga xam ne ay xale yu réew yu ñàkk kilifa nekk di taf ay mag, di leen saaga, di wax naan nangam nangam, kooku moom man mii du ma gërëm loo wax dëgg Yàlla di la fa gis, du ma gërëm loo di la fa gis wax dëgg Yàlla, ndax xam naa ne
Dootuma ci yëg incha allah.
Waaw, seen xaritoo bu mën a yem ci
Abdul Ahad nee na, Abdul Ahad nee na: c'est grâce à lui que mon frère a quitté le wahhabisme. Billahi taala ko gis muy jàng Xasida.
jàng xasida.
Xam naa sànq laa gis muy jàng xasida. Xalil.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Xalil, Xalil.
Yéen ñëpp bind leen alhamdulilahi rabbil alamin.
Wuy Abdul Ahad. Alhamdulilah.
Neen daa bëgg yéeg def témoignage. Damaa defoon day ñëw di tagg, di ma waxal ay baax baax, dama tikku ma lu
Wàcce ma nga yéegal ko, wàcce ma nga yéegal ko, wàcce ma nga yéegal ko.
Ma
Man dama doon ziar sama sëriñ rek.
Maa ngi
Loolu moom jar naa jël gars yi enregistré.
De sëñ Cheikh naa kay, man yow sama kilifa nga, war na sëriñ Tuubaa, dootuma fa yéeg, ba naa ko.
Waaw.
Wallaahi dootuma fa yéeg.
Waaw, dama la koo ñaan rek. Waxuma la ko ngir dara itam.
Dootuma fa yéeg. Non, xam la yow sama kilifa nga, wóor na Sëriñ Tuubaa Mbàkke, boo ma woon sax digal ma ko ne ma bul yéegati wax ci waxaa bi, dootuma fa yéeg, wallaahi du caaxaan.
Ah déet, man kay Ndeysaan, da ngaa baax rek, Yàlla Yàlla sàmm la te barkeel la.
Man naa ko dootuma fa gis, dootuma fa yéeg mukk ci àdduna, dootuma fa gis, du ma fa rombati sax. Incha allah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sama sëriñ, ziar naa leen.
Naka yitte yi?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ah, dama leen bëggoon wax seede benn njëriñ boo xam ne seen lii ngeen di def nii jur na ko. Sama benn xarit boo xam ne sama mag la sax, Québec bi mu nekkee Québec, depuis muy présenté ay wahabis yi ak gars yi, dafa commencé woon a am seen jukko ba commencé bàyyi ay jàng xasaayit, ñëwatul ay daayira yëpp, bàyyi ko carrément. Loo ko wax moom instant yi duggoon na ci wahabis gi carrément, loo ko wax mun la bidaa li ngeen di def nangam. Mais fan yi dama gisoon ne mooy depuis mu commencé déglu seen débat yi, parce que daa tàmm TikTok chaque jour, peut-être sax mu gis ma ma nekk ci live bi, mais depuis bu ma gis mu commencé leen di leen suivre, si laa commencé gis barki démb mu commencé yor yëkkatiwaat Tuhfatu yeeg yi mu génne woon yëpp, jëlaat ko toog di ko jàng ba guddi damay gis muy jukk di jàng. Ma xam ne lii mu déglu nit ñi yéen a def effet ci moom. Ndaxte man dama daan tàmm saa yu ma koy déglu na ko kaay kaay déglu Ibra Faati ak sa mbokk yi, bu dee dëgg rek moo la tax a jug, parce que man moom dafa am sens d'écoute quoi, day déglu. May gis des fois guddi gi day tëdd néegam di leen déglu seen live chaque jour. Ma xam ne li ngeen di def nii, wallahi hazim, ay nit ñu bëri ñu ngi ciy jubantiku ak jeex. Man mi personnellement commencé woon nañoo jeex-jeexal sama xol ak sama xel. Mais grâce à Ibra Faati, ay Seexuna Ñang ak dof bu xelu gaay yooyu ak xaadimul Quran, gaay yi ma leen di déglu nii, wallahi alhazim, yéen a tax ma gën a amaat rassurance ci yoonu murit gii ma nekk. Te man donte man murit si laa juddu, Tuubaa laa yaroo, fa laa bokk. Te man donte man murit si laa juddu, Tuubaa laa yaroo, fa laa bokk. Lan mooy njëriñ gi? Commencé di jàng tasadu sixaar, ay xasida yi nga xam ne moom la Ibra Faati def, di def, dem di si def ay recherche, commencé jàng yu bëri, c'est grâce à vous. Di leen ñaan nag ñu wax ngeen fi ngeen teg seen loxo bu leen ko teggi mukk, parce que nit ñu bëri ñu ngi ciy jariñu, ngeen ñàkk ko yëg, ngeen yëg ko.
La ilaha illallah.
Wallahi alazim, effet bi muy def mënoo leen koo xam. Man damay toog santaat leen, dama daan am di jeex-jeexal, di jeex-jeexal sama xol ndax gars yi seen saytaane yi, comme waa ji ngeen wax naan bu mu leen di déglu, le fait que nga leen di déglu day am ay effet bu muy def ci yow te doo ko xam. Mais man dama leen daan déglu, mais depuis bu ma commencé fréquenter ñi nga xam ne ñoom laa bokkal pas-pas, mooy sama mbokk taalibe yii, wallahi alazim, si laa gën a rassuré waat fi ma bokk, gën a xam dëgg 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 Ci man ci lan laa nekk, mooy lii olof di wax rek, bukk day ànd ak i bukk, bëy ànd ak i bëy. Man yéene samay mbokk murit depuis ma leen commencé fréquenté si laa dëgg gën a dëgëraat sama murit gi.
Wallaahi.
Te loolu maa ngi leen koy ñaanal, yal na leen ko Yàlla fay. Maa ngi leen koy ñaanal si barke Seexul Xadim.
Amin amin. Sëñ Abdoulaye, sa seede bii de man de soññ na ma lool lool lool.
Billahi wallahi taalaahi, barkeb alquran, li tax sama pas-pas gën a dëgër, yéen ñii ci ngeen bokk.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Moo tax ma ne bu leen bàyyi mukk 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 mukk.
Bu soobee Yàlla lii kay sëñ bi maanaam xam nga wahabis
Wallahi ti ti man kese maa ci wax de, mais ñu bëri yéen a ngi leen di def lu garaaw te xamoo leen ko.
dëgg la Dëgg la de, man ay kilifa woone ma xam ne seeni taalibe ndeysaan seet dañ leen di woo maanaam xam nga lee dafa mën a jax-jaxal, parce que surtout am na ku ko wax léegi, dañuy fekk koo xam ne nii mën naa am nekkoon na mu juddu na ci mais gëstuwut, ñu wax la dara ci arab firil la ko ci olof nu mu leen neexee, yàq sa xel.
Mhm, mhm,
Sëñ Oustaz sëñ Xaali Gay da daan wax, Yàlla na ko Yàlla yërëm, wahabis bu ne la xul huwallaahu ahad ne la nangam lay firi, ne ko bàyyil ba ma àgg ci sëriñ ba. Boo demee yoonu murit bari na borom xam-xam, sëñ Mbàkke Abdourahman mag, sëñ Ahmadou Mbàkke mag fi, sëñ Basiiru xel ko mag fi, nga dem ne ko man ka damaa dégg nangam ak nangam. Tey jii wallaay am na kilifa goo xam ne jàngee na foofu 7 ans Arabie Saoudite, nga xam ne ñoom, mais nee na mosuñoo détourné sama pas-pas, ndax laataa may dem damaa jàng ba xam kan mooy sëñ Tuubaa.
mhm. Wallahi.
Moo mais nag sama genre gii la ñuy jàpp di leen détourné, fekk ndeysaan.
Ba pare macha Allah, ñi détourné ñëpp de, boo xool dans le fond ñoom bëgg diine moo leen tax a jóg de, mais dañuy dajeek ay saay-saay.
Oh, dañoo waroon Billaahi.
Bëgg diine rek moo leen tax a, parce que léegi Ibra Faati di wax ne koo wax si yonent bi laa lay woo ak sunna, day bàyyi lépp, day tiit, day ñëw. Fekk ay saay-saay lan rek. Mais daal li ngeen def nii, maa ngi leen si wax ngeen gën a soññwaat, ngeen gën a defaat ci, parce que man nag awma lu ma leen mën a lu wax jërëjëf rek, Yàlla fayal leen seen bopp.
Wallaahi. Wallaahi, ah yow kay li nga def nii mooy lépp, mooy jubluwaay bi.
Wallahi. Waaw waaw, wallahi, pour wax leen ngeen gën a jàpp, ngeen gën a dëgër. Waaw. Xam ne li ngeen di def mu ngi am effet.
Incha allah.
Man personnellement man dund naa expérience bi, mais sama grand frère moom yéen a tax mu génnaat ci waxaa bis. Peut-être mu ngi may dégg wala dégguma, mais lii moom foog ma wax ko. Parce que day day nekk ci live bi chaque jour, day nekk ci live yi chaque jour, daa tàmmoon di dugg gars yi ba gars yi commencé kaa kii, mu commencé te xasida yeeg yii yëpp, te moom da daan toog kuréel.
Ah lii kay soññee la. Oh.
Wallahi bàyyi woon lépp, mais dama gisaat fan yii rek mu gisaat yëkkatiwaat tux fatom bi. Waaw, ma xam ne ma xam ne ma xam ne yéen ngi ki def kii, parce que moom ku bëgg diine la, mais nag daa xamul ku bëgg diine la. Waaw.
Wallaahi. Moo tax Sëñ Tuubaa digaloon ñi ñu dem jàngi de, nee ñu bu ngeen ragalee gàcce dama leen jiital xam-xam.
Wallahi jërëjëf. Wallahi, parce que man moom yàgg naa ci live bi, mais daaw ma dugg moom, chaque jour damay tapoter ak commenter chaque jour.
Te peut-être
Waaw.
Ndax bu dee da ngay suivre rek ànd ak sa xel nga objectif, di nga xam ne suñ digganteeg wahabis yi xam-xam doxu ci, ndax ku mel ne sëñ Xaadim Njaay ak sëñ Mañ noon nii, sëñ Seex naa buñ taxawee li ñuy sotti ci ay xadis ak i aaya Alxuraan, da ngay gis gaa yi ñoom ci mag ñi rek dañuy attaqué di saaga, wala ñu attaqué di xaste, attaqué di jiiñaate. Yow mi am xel nag da nga ne ah man kan ndekete lee ay coow la woon ak i slogan rek, mais ñii kat moom ñi ngi indi. Ku xalaat da nga xam ne diine lislaam du ay wax rek, pratique daf cee bokk. Moom daal kontaan nañ si ay wax rek, pratique daf cee bokk. Moom daal kontaan nañ si.
Waaw sëñ bi, lii moom maam liñ ci njëkk a def mooy sant suñu borom subhanahu wa taala, ndax bu Yàlla defalee tawfeex ngay mane benn combat ba yëg ne combat bi ngay mane mi ngi am jeexit, loolu moom sant Yàlla dëgg la. Di leen ci ndokkeel yéen nag, man moom xam naa ne duma dara ci mbir mi, yéenay lépp, suñ Xalil ak suñ Cheikh naa Ñang ak suñ Cheikh naa Saliou Seck ak suñ Ben Bachir ak suñ Xaadim Njaay ak suñ Xaadim Quraan ak yéenay mbir mi. Ñoom suñ Uwaysoog soxna ma soxna Amee ak soxna Mama Rabia ak yéen ñëpp daal, suñ Maas ak yéen ñëpp yéenay mbir mi, ak waa Xelkom, suñ Abdu ñoom waa Xelkom nga xam ne ñoom fu live yi yegg ñoo ko fa yeggale, ndax ñoo koy toppate, ñoo koy partagé. Ni ko noonu fu vidéo yi yegg ñoo ko fa yeggale, ndax ñoo koy en plus ñoo koy partagé, ñoo koy republier. Kon fu vidéo yi yegg ñoo ko fa yeggale, fu live yegg ñoo ko fa yeggale. Kon ñoom it kenn demul ñu des.
Lii it daf ñu dolli ak dogu, gën ñoo jàjji, woon ñu bu baax it ne ñoo ngi ci yoon wi, te aw yoon ku ci nekk moom daanaka bu ñu amee luñ la soññ dañ naan la gën a la dëgëral jéego yi rek. Ku nekk ci yoon moom loolu lis koy soññe mooy gën a dëgëral jéego yi. Kon suñu Xalil, yitte ji nga xam yéen ko doon def démb ba ki démb te ngeen ci gis résultat bu baax a baax, gën leen ko dolli, ñaan suñu borom dafa leen ci ndam. Di del di waxaat la yéen waxoon si na Ali la ay yahdiya allahu bika rajulan wahid xayrun laka min umri ni'am wala min humri ni'am. Suñu borom gindee ci yow benn waay moo gën ci yow juri kër gi, juri kër yi. Te wahabisme moom wax dëgg Yàlla du diine, du diine, ndax maanaam koo xam daf lay woo ci diine ba nga ñëw mu jéem laa dundee, mbaa mu bu la mënta dundee mu teg la ci gëm-gëm bu bona bona bon boo xamante ni sa yitte suba ngoon guddee bëccëg mooy doyadal ni ñu baax. Te buñ lemee ba lay fasloo ci Yàlla yi, dañ lay fasloo ci Yàlla yépp musiba naarullahi lay doon. Buñ lay jàngal diine, dañ lay jàngal lépp ay kawteefu njomb laan lay doon. Wax dëgg Yàlla loolu génn ci doomu aadama, génn ci doomu aadama mooy gindi ko, mooy gindi ko teg ko ci yoon. Kon ñi ci Yàlla defal tawfiix ba dëgg leeraat ci seen dënn, Yàlla nañ suñu borom dëgëral. Ñun ñi nekk
Amiin, amiin, amiin.
Ñun ñu nekk ci dëgg ji, Yàlla nañ suñu borom dëgëral te defal ñu ci barke, defal ñu leeru ngëm, boo ñu ko defal ñëpp daal Cheikh Bamba.
Amiin. Te sëñ bi, maanaam ñi ma gis ñu xalaat ñépp dañoo génnaat ci ak wahaabi. Dafa am bi ñu nekk ci groupe WhatsApp bi benn mbokk tijaan boo xam ne moom jamono yi muy wasifa, maanaam nga xam ne day tudd Yàlla, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il fatih, mu leer ko ne lii moom ay jaamu Yàlla la. Ñu fexe ba détourné ko, génne ko ci. Nee na jamono yooyu tàkkusaan gi buñ julliwaan pare, moom bi mu nee ci wahabis yi da daan toog di seetaan télé, nga xam ne bàyyiloo nañ ko tudd Yàlla, ne ko loolu bi daala baaxul. Mais mu dem ba xam ne lii musiba la. Moom lii muy def moom gis na ko ci Alxuraan, istaghfiru rabbakum sallu alayhi wa sallimu tasliman, gis na ko. Mais fexe nañ ba baloo ko, mais lan lañ teg ci loxoom? Dara. Waxtu woowu day toog di seetaan ay match wala muy taxawaan. Ci la jëlaat ay bagaasam ndànk dellu fa mu jóge woon. Ma ne ko yow mii borom xel nga, mooy ko dem ba xamatoo fa nga dem dellu.
Sëñ Xalil Mara.
Te xel mi jëriñ ko, waaw sëñ bi.
Boo jàngataatee, bala maa ñëw ci waxu si Abdoulaye bi, boo jàngataatee ni alquran melalee naafiq yi ci biir alquran, billahi alladi la ilaha illa hu, ñoom ak wahabis yi kiif kiif. Wahabis du tudd Yàlla lu bëri, wala te naafiq yi bi leen alquran di wax ne wala yadkuruna Allaha illa qalila, du ñu tudd Yàlla lu dul néew. Xoolal kooku kii sëñ Xalil di wax nii, nga xam ne waxtu yi mu daan tudd Yàlla benn 30 minutes wala benn une heure de temps bu mu daan jël di ci tudd Yàlla, di ci def wasifaam sax, kooku fi mu toll nii remplacé nañ ko ak cinq temps am ci lu amul benn njariñ.
Wallahi.
Ci lu amul benn njariñ. Gis nga, wa ida qaamu ila salaati qaamu wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala yurauna annaas. Da ngay gis wahabis buy julli, sëñ bi bëgg gis leen ma damaa mën a julli comme li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na, boo jullee ndoo woon ak ñoom nga xeeb sa julli ndax façon bi ñu koy defee. Soo koorandoo ak ñoom nga xeeb sa koor. Bu ñu jàngee alquran, waaye yuxsinuuna al-qiila wa yusayyi'uuna al-fi'la, rafet ay jëf, rafet ay wax ba noppi ñaaw ay jëf. Xam nga sëñ bi, melokaan wi nit mel ko, yow nga nekk ci li gën tout le temps, yaa ngi tudd Yàlla lu bëri, ñu ne la sa tudd Yàlla yi ni nga koy defee bi daala nangam nangam, yow tax nga dem bàyyi ko. Xam nga wax dëgg Yàlla nit ñi nañu gën a intelligent. Sëñ Xalil, gis nga tey bu doon ne képp koo xamante ni da ngaa juddoo ci yenn murit wala nga juddoo ci tariqatu tijaani, ki ce soit nga jàng, nga yaroo ci keppaang say waajur, maanaam bokk ci keppaangu Cheikh Ahmad Cheikh Sidi El Hadji Malick, wala ñu bokk ci keppaangu Cheikh Ibrahima Niass, wala ñu bokk ci keppaangu Ma Abdullah wala Cheikh Ahmad Demba Sow, maanaam nit Yàlla yi fi nekk yëpp, fexeel ba foofu say waajur référé woo, xoolal lañ fa bind nga gëstu ko ba xam ko. Gis nga ndaw li njëkk ci moom mooy mu jàng xam-xam ba amuk ràññetle, mu jàng xam-xam ba amuk ràññetle. Waaye wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, yow ngay ndaw, sa ndaw gépp nga sànk Nga xëy xëy ne da ngaa bëgg a pratiquer sa diine, yam ci benn kuréel boo xamante ni ñoo ngi la influence. Liñ lay njëkk a def loo mooy yow balaa nga naan ci sunna nga bokk rek, yow fexeel ba jël génn kilifa aakimoo ko, wala fexeel ba jël ay kilifa nga aakimoo leen. Yow daal del wax ci ñoom lu ñaaw. Boo xasee bay commencé wax lu ñaaw rek, yow bokk nga ci ñoom. Boo xasee ba commencé bokk wax lu ñaaw rek, yow moom ci waa ahlu sunna nga bokk yow. Lii mooy ban diine, sëriñ bi? Lii mooy ban diine?
Wallahi te sëñ Seexuna, xam nga loolu rek, maanaam boo xalaatee yow bi ngay nekk murit comme kii magam ji muy wax, nga xam ne da ngay durus, amoo yar, fonk mag, fonk kilifa, mais boo commencé génn, li ngay njëkk a def mooy défier waat si nangam ji ngeen di def baaxul, nangam ji ngeen def bi daal, te yow ñàkk xam-xam moo la génne ci yoonu murit.
Sëñ Xaadim.
Waaw.
Jawfara mi leeral ko Fatima Diagne numéro bii ñu taf nii.
Moom dafa jàngut ba pare di bind français, maa ngi koy bind mu tontu ko maamu li loolu. Soxna Fatima, Yàlla dafa dogal ci liggéey bi la bokkoon, Yàlla natt ko mu am cancer du sein, war a dem nag faju ji daal, te Yàlla dogalut li mu yor mate ko, mu doon sàkku ko ci jàppale. Léegi ñu def numéro bi fii, ko ci mën a defal dara rek te Yàlla rek tax. Jaw fara loolu la woon ak mbokki taalibe yi nekk ci suuf yëpp, comme ni ko sëñ Cheikh naa waxee, 271 personnes, bu kono joxoon 1000 francs rek, defe naa day mat 50 junni ak lu tegal.
Su ko defee Waaw, su ko defee ñi mën a joxe 200 000, ñu joxe 200 000, ñu mën a joxe 50 000, ñu joxe 50 000, ñu mën a joxe 25 000, joxe 25 000, ñu mën a joxe 10 000, joxe 10 000.
Comme jaw fara nga xam ne millionnaire la.
Waaw. Dafa amee cancer.
Jaw fara fi mu ne nii bu yëkkati.
Waaw. Dafa amee cancer.
Jaw fara fi mu ne nii bu yëkkati.
Danaa gédd àdduna, maanaam pas waxuma gédd àdduna ni, waaye danaa génn fii ma nekk nii, dem feneen, environnement Sénégal bi Dem ca montagne Mauritania.
Dem ca montagne. Walaay walaay taala.
Dafa am lu xas ba gàllu ci sama kaw, lii kenn xamul lan la.
Sëñ Tuubaa wax na ko ci àdduna zaman gàddaay la dem ci montagne.
Sëñ bi, li xew mooy dafa am
Sëñ Tuubaa
Àll.
Dafa am mbokk mu feebar moom, mu tudd Fatima Diagne, dafa amee cancer du sein, war a def ay rajo ak ay xama nuñ xama seen langage yi, man xama ko.
Sëñ Tuubaa
Mooy seen yëfu yi daal.
Mammographie.
Waaw, ay Waaw, ay mammographie ñoom seen yooyu noonu.
Mammographie.
Léegi nag te loxoom jotuwul ginnaawam. Cancer moom yéen ñëpp xam ngeen ne faju mu métti la te cher. Numéro bi moo nekk noonu. Yéen ñi nekk bitim réew, Fatima Diagne la tudd. Yéen ñi nekk Sénégal moom mën ngeen a jël numéro bi noonu da dugal. Lu waaye mën na ko ci jàppale Te lu yàkkamti la nag.
Ndeysaan.
Lu yàkkamti la.
Wallaay Yaa ngi may fàttali. Yaa ngi may fàttali bi nga ne cancer, xam nga xaali gay wahabis yi cancer la leen daan wooye, sarataanul umma.
Mi ngi war a jógee. Wallahi moom daan wooye cancer la ndeysaan.
Cancer nee na ñooy canceru l'islam.
Numéro bi inconnu. Inconnu numéro bi pour Fatima Diagne la. Fatima Diagne dafa amee feebar cancer de sein, ngeen defal ko ci ndimbal te doole ji dimbu noonu.
Ndeysaan.
Ngeen defal ko ci ndimbal.
Waaw, bu kenn xeeb dara nag, bu kenn yorub 100 ba ne duma ko envoyé. Bu kenn yoru 100 000 ba ne ëpp na ci.
Waaw.
Nga
Yow.
Mara, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax.
1 million yooyu nga wax sëñ bi, yow kii nga.
Waaw.
Jëlal jaw, jëlal jaw.
Gis nga Mara.
Waaw.
Sëñ Tuubaa daf doon nettali ci Fathur Rahman fii jawaabi Abdurahman. Dénkaane boobu mu dénkoon sëñ Daam Abdurahman.
Aujourd'hui, j'ai amené le vélo, hein.
Ba nekk di ci nettali wax Ibrahima Ibnu Adham, dafa wax ne Ibrahima Ibnu Adham dafa waxoon ne sahabtu aksara rijalillahi taala fi jibali Lubnan fa kaanu yusunani iza rajaat ila abnai dunya fa hisuhum bi salaas. Dafa wax ne Ibrahima Ibnu Adham ci boppam dafa wax ne ànd naag ñu bëri ci góor Yàlla yi, ànd naag ñu bëri bëri ci góor Yàlla yi ci montagne Lubnaan yi. Waaye la nga xam ne moom lañ nekkoon daan ma ko dénk mooy dañ ma daan wax naan ma soo delloo ci doomi àdduna yi, mooy nit ñi nga xamante ni dañoo bëgg àdduna daal, sama genre gi, fa xiisum bi salaas, na nga leen war ci ñett. Waqul lahum ma yuksirul akla lam yajid laddatal ibad, maanaam wax leen ne leen képp koo xamante ni da ngaa bëri nag lekk, maanaam doo am bànneexub jaamu Yàlla.
Li may xëy di lekk.
Moo tax am na ñoo xam ne bànneexu jaam Yàlla duñ ko yëg mukk.
Wallahi dem bay wax ne wa man yanam kasiran la yajidu fi umrihi baraka. Képp koo xamante ni yaa ngi bëril say nelaw ci sa dund, maanaam képp koo xam ne yaa ngi bëril say nelaw ci sa dund, maanaam barke moom doo ko am ci sa dund. Képp koo xam ne yaa ngi bëril say nelaw, barke moom doo ko am ci sa dund. Wa man talaba rida naasi fala yansur rida Allahi taala. Képp koo xamante ni yaa ngi xaar am ngërëmul nit ñi, na la leer na yow moom jur ngay xool ngërëmul Yàlla doo ko am. Moo tax lu waaye def na ko def li wàccee laay xaalis sa doon rek. Li jëm ci wàllu nu mu tudd, wàllu xol, li sëñ way si doon laaj bi ci njëkk mooy li nga ko digal, mooy moom la ko sëñ Tuubaa digal. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne li saafara xol yi, feebari xol yi, li koy saafara juróom yi bokk na ci gën a gaaw. Fa xamsatu qiraatul quran bi tadabbur, jàng alquran goo xamante ni dafa ànd ak settantal, wa ixlaa'ul batni wa qiyaamu layli wa tadarruxi inda sahri wa majalisatu salihin. Mooy fexe ba sa biir, maanaam nga bañ di regg. Ixlaa'ul batni mooy wéetal sa biir daal, fexe ba bu regg regg boo xam ne regg bu kii la. Bi ci des mooy qiyaamu layli, ngay taxawee guddi gi di naafila, bu dee ñaari rakka, fukki rakka, fukki rakka ak safa witar, juróom benn rakka, noo mën a naafila rek nga def ko. Waaw, bi ci des mooy ngay toroxlu ci njël yi, mooy waxtu njël yi ngay toroxlu. Ba tax bokk na ci waxtu njël yooyu noonu li ci gën bokk na ci nit ki di def istixfaar. Ñiy def istixfaar ci njël yi de Yàlla tagg na leen ci biir alquran lu bëri sax, wa bil asxaari hum yastaxfiruun. Wala Yàlla tagg na aw nitam, bokk na lam leen taggee mooy ñi nga xam ne dañuy jéggalu Yàlla ci njël yi. Bal sax ci biir alquran da ngay gis wal mustaxfirina bil ashar, ñi nga xamante ni dañuy jéggalu Yàlla ci njël yi, ci surat Ali Imran. Bi ci des mooy toog ak ñi nga xamante ni ay gaañu baax lañ, saaru Mara geeg, saaru sëñ Xalil Rahman geeg, saaru sëñ Uways geeg, saaru sëñ Maas geeg, saaru soxna Ami geeg, ñooñu ak sëñ Seex na Salih. Xam nga loolu sëñ bi aw tagg la daal. Daat cee dolli ne waxad jamaa ba'dul ulama bi xawlihi, lenn ci borom xam-xam yi wala kenn ci borom xam-xam yi dafa waxoon ne da'u qalbika xamsu inda qaswatihi fadum alayha tafus bil xayri wa zafari. Na nga saafara sa xol ci juróom yi, ci saa yoo xamante ni yëg nga ci sa xol bi ak wow, mooy na nga sax ci di jàng alquran. Boo ko defee de tafus bil xayri wa zafar, di nga sax di nga texe ci aw yiw, te itam di nga tuufu. Daa di wax ne xalaa u batni wa qur'aanu tudabbiruhu kada tadarruxi lakin saaat alxasari kada xiyaamuka junxa layli aw satahu, mooy ci biir guddi gi rek wala ci diggu guddi gi. Wa antu jàllisa ahlal xayri wal xabari, ak di toogaale ñi nga xamante ni ñoom ñooy gaañu baax ñi. Allahu akbar.
Si Seex na daa kii.
Daanu ma de, damaa pare rek.
Ah, daa jàpp ne da nga daanu sax.
Daanu ma de, damaa pare, damaa wax ji ci moom dama cee gis sama bopp rek, damaa xam ne sama bopp kii wax boppam lay waxat rek.
Xasbuna allahu wa ni'mal wakiil. Suñu borom. Léegi yéen ñi nga xamante ni yéenay bàyyi xel live bi, soxna Fatima Diagne, mbokk Sufyaan ki suñu borom doo ko teg nattu, mu amee tawati cancer de sein, am ay yu war def ay rajo, am ay yu war def ay rajo, manewu ko loo xam jotu ginnaawam, mu dëkkee ca Ndar, war a ñëw principal def fii ay analyse ak yi ci aju. Yaakaar naa suba yaakaar naa ne xanaa sono si su ko defee nu mbokk yi def seen addiya. Waaw, nu mbokk yi def seen addiya, mën a am lu mu paasee ñëw man caa def li aju ci rajo tey. Su ko defee buñ ko bindalaatee yeneen nit mbokk yi jàpp ci, ndax su kenn ci julli ñu soxla daa mel ni julli ñëpp soxla. Nit ki nga xamante ni buñ seetaanoon benn julli ba mu faatu day mel ni julli ñëpp dañ seetaanandoo bañ dee.
Noonu suñu borom waxee ne wa man ahya naas fa ka annama ahya naas jamia. Ku dundal benn bakkanu julli daa nga mel ni ku dundal mboolem julli ñëpp, parce que bakkan benn la, suñu borom benn bakkan la sàkk. Wala ci xalaqakum min nafsin wahida. Benn bakkan boobu nag bu ñu seetaanee kenn ba mu loru, day mel ni bakkan bay cosaanu ñëpp moom lañ seetaan mu loru. Su yanki ñoom déggin wu kawe woo lañ am, moo tax bakkan dees ko jëndee dara, dees ko jëndee dara, ndax moom mooy fàggu lépp. Moo tax bakkan mooy wuutu lépp, waaye dara du ko wuutu. Kon nga lawaay nañu boole sunu man-man, ndax mënuñu sax, waaye nañ boole astur ci li ñu Yàlla dénk, ñu fexe ba mu jar ordonnance am, jarum pajam, ba su fekkente li ko war a faj koppar dong la, sunu borom sàmm ak dundam jaare ko ci sunuy loxo. Loolu ku nekk ci ñun war naa mën a nekk feer ci yow, ku nekk ci ñun war naa mën a nekk feer ci yow. Te niñ ko waxee, wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Li ci am ba am moom mooy joxe nga ci am, waaye moom it tàllal la am, waaye nanguwul. Suñu borom may nangu, suñu borom may nangu. Te ku ci seetaan wal yaas billahi taala ba lu waroon a ba mu waroon a faju te fajuwut, suñu borom ba léegi ay question la yor de, ay question la yor, ay question la yor. Te li fi nekk suñu poosé moo ko fi indi it. Loolu moom na ko ñëpp xam. Kenn jàpp ne da nga yor loo xam sax njàmbaar la ko jox, kenn yorul ak njàmbaaram jox. Waaw, ku nekk la nga denc sa compte banque, kenn baa nga denc ko sa yëf, mbaa nga def ko sa poche, mbaa nga téye ko sa loxo di ko xool di ko naw, andi woo ko ci say loxo, Yàlla ko fa andi. Waaw, wa anfiqu mimma ja'alakum mustaxlifina fii. Te suñu borom da koo def laa da maanaam daa def rek mu nekk nga nekk ku laay ca loola. Te ni mu ko dugalee say loxo tey, suba mën na ko ci rocc te doo ci mën dara, teg ko ci yeneen loxo, te suba boo jaaxle da nga yaakaar ko lu dimbali. Moo tax ku yor dara bañ ordonnance génn ci, ah, ñi yor ordonnance tàllal tegal ci seen loxo dara loo xamante ni mën naa fere seen ronxañ. Kon suñ Seexna wala suñ Seexna Sadi wala suñ Xadim.
Waaw kay, man ne maa ngi doog a wàcc sax di waaye daal xam naa ne xadis boobu ma doon wax wahabis yi naan ma moom day wéral xadis teg ko ci émotion, waaye xadis boobu wallaay dafa wér ci xol. Ay ibadika ahabbu ilayka bi laa bi yonent Yàlla Daawuda laajoon suñ borom, mu ne ko naqiyul xal bi. Sëñ Seex naa danga yaa ngi fi.
Sëñ Seex naa Saaliw wala man.
Seex naa Saaliw daa mel ni micro bi day def ki bruit de.
Waaw Ibra, waaw, maa ngi fi, maa ngi fi kay.
Ah, ba affaire bi daa yokk.
Sëñ bi yow daa mel na ngaa tawat de. Say mbaa da ngaa ñëw ba ci live bi wahabi si nga gis ñi dégg ngay wax xam-xam ñi njabar la ñeme nañ ko de. Yow ni nga amee woon jawarta bi ma la fi soogee romb.
Non, kii la si buru la rek.
Ah,
Si buru la, man du ma fendi waa bis ma jabar la, yaakaar naa Yàlla dox sama diggante yow, du ma fendi de.
Allahu akbar.
Biraas.
Saa da nga laal tur, da nga laal dara. Am na yenn yoo xam ne moom daanaka.
Waaye yéen kay yéen ma fàttali.
Waaw, am na tur wu ma laal de.
Sëñ kii temps yi may doog a dëddu, temps yi may doog a dugg ci xasida yi, xam nga boobu ak.
Seexuna Ñang Rasid.
Waaw.
Ma ne waaw, am na
naan temps yi may soogee dëgg dëdd dëdd.
Am na tur wu ma laal de, loolu de dëgg la.
Ah, lim bi.
Ah.
Ba daa bokk ci tur yi tàng yi.
Waaw, daa tàng de.
Danga cee laal lim bu rëy.
Waaw.
Mastawaay, yal na Yàlla saafara.
Yi tax wahabi si lu ne ñu wax leen ko rek.
Waaye saytu na ko, gis naa ni gis naa ni
Danaa leen mas a defal vidéo teewal jinne ba mu ñëw may wax ak moom. Boo waxee bi si waa lan lañ may wax ko.
Seex na sëñ Seex na.
Waaw, sëñ bi ni ngay waxee tiital nañu de.
Waaw.
Dama ne
Waaw, ay waaw.
C'est que man la Yàlla dogal ma nekk nit koo xam ne su ma gaawuma tawat, moo tax su ma tawatee rek day métti.
Ndeysaan, wax nga dëgg de.
Waaye kii saytu naa ko de, waaye tawat grippe la rek.
Ah, grippe la.
Donte laal naa
Yàlla saafara barke alxuraan.
Donte laal naa tur bu tàng nag, man fi ne ñaare saa yu ma tawatee rek damay jàpp ni malakul mawtu léegi mu yegg si.
Moom la Yàlla wakkil mbir yi de, waaye nag loolu moo jotee wut ak loolu dara, sëñ bi yow koy yàggal te wér rek.
Yaa na suñu borom dikkal saafaraam.
Yal na Yàlla saafara.
Sëñ Seexuna.
Yatawaffal lanfusa xiina mawtiha.
Sëñ Seexuna Salim. Grippe bi.
Sëñ bi yaa na suñu borom dolli.
Grippe bi da ngay wut da ngay wut Da ngay wut, yaa may dégg? Da ngay wut jinjeer. Nga boole si laaj. Léegi bi jinjeer bi bu ko baxal comme ni gars yi def, da ngay baxal ndox mi, sotti ko si jinjeer, boo ko xoolee nga xoos ko, nga sotti ko ci, def si laaj yi, laaj bi nga upp ko mu wàcc. Su fekkee mooy estomac yooyu, nga laal ci tuuti poobar, nga suukar.
Waaw, jinjeer bi baax na, waaye Fan yee dama doon baxal démb, barki démb dama doon baxal benn garabu ngóor goo xam ne jinjeer la ak laaj moomu ngay wax.
Baax na ci soj. Ngóor.
Ak petit cola. Waaw, garabu góor yi may jaay dama ko doon baxal.
Si
Maas.
Xaar xaar dama sant
Reetaan ma loolu de, ki naan ba maas indi dalil bi laay reetaan, am na ko
Moom laa lay jottali kay. Inconnu nee na, inconnu nee na dalil dalil dalil.
Siñ diw siñ Fallu, jërëjëf ci wéef bi, yal na ko suñu borom nangu. Yaakaar naa soxna si jot na ci, yal na ko suñu borom nangu te ful ko.
Soxna si bu ma tey itam mu wax ñu ko. Bu La xëy na sax jurul sax mu ñu koy wax, waaye bu dee na am na lim lu ko satisfaire daal, na ko yëgal suñu xalil, waaw, wala mu ko satisfaire daal, na ko yëgal suñu xalil, waaw, wala mu man mi doon.
Waaw.
Man de ñaanal leen maa ngi tëdd ba suba ak jàmm.
Sëñ Maas sëñ Maas sëñ Maas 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 jox Maas jox jërëjëf.
Waaw. Sëñ Seexuna.
Waaye dama seetlu ni bu ma tiimee jinjeer jooju daal ak petit cola ji ak laaj ji ak limon ji ak lem ji ma ci xëpp noonu jaxase ko.
Joxaane Maas joxaane.
Day mel ni boobu la sama bopp bi commencé mel ni luy wëndeelu diggante Barça ak Real.
Dañ koy sëgg. Danga koo tiim sëgg ci mu tàng.
Waaw, dama koy sëgg lu yàgg nag, loolu ma jàpp. Ah.
Loolu dalay kii, loolu dalay sonal.
Waaw, loolu la, ay garabu kattan la yu ma doon defar nii doon
Man bi Covid bi tuuroo fii, bi Covid bi tuuroo fii nii Italie gi, ba ma dalee, sama benn bàjjen bu nekkoon Bruxelles moom ma ko digaloon, mais vraiment si laa faj sama soxna si nekk fii.
Effectivement li nga wax Maas lu baax a baax la. Maas, li nga wax nii lu baax a baax la. Man su ma giribee moom laay fajoo.
Maa ngi koy defar nii, maa ngi koy defar nii kay.
Waaw, te da ciy gaaw.
Ya nañu Yàlla musal ci grippe.
Baax na trop.
Su ma musaan
Mais inconnu, dalil bi bàyyi naa la sëñ Seexuna Ñang mu jox la dalil bi, dégg nga? Man maa ngi tëdd ba suba, maa ngi ci 6h27.
Maas bu ma tey li nga wax ne kay dalil bi lay wër. Xoolal, dem naa dem na naa yam ci benn vidéo de, yam ci Ibrahima Gueye Roqeya, mooy kii boobu mitamaan bu mag boobu noonu rek.
Sëñ bi ngay yow.
Ma yam ci moom muy wax ci kii, ma ne ma ñëw bindal ko ci commentaire yi. Ana dalil bi ci alxuraan ak
Walakin insha Allah sa astari yaqtinan aw qar'an li akulahu kama yastamiluhu rasul sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Insha Allah astamilu yaqtinan aw qar'an.
Ay waxaabi yi dañuy réew rek, li gaa yi dañuy réew rek. Fi mu toll nii sama genre gépp génn nañ TikTok bi, léegi ay borom xam-xam leen wër, ku génn ñu caw acca dugal ci biir.
Non, man moom ba ma comprendre que nag ak réewande am ci TikTok bi suñu digganteeg wahabiste yi moom, ci laa teel a noppalu ci yu bëree bëri, ci laa xam jël xam-xam tege na.
Non, sëñ Seexuna, bu njëkk sama genre gi lañ doon tee di noggatu rek, boo ñëwee wax ñaari aaya ñu reetaan la indi dari, mais léegi nii day maanaam ñoom wëratuñ sax débat fi mu toll nii. Xam nga ñoom lu ñuy wër
Léegi mais
léegi maanaam ñoom jàmm la ñuy wër.
Dëgg la de, ndeysaan.
Dañuy waxtaan, man dama doon yéeg seen laay fan yi, xool damay waxtaan ak ñoom ba fajar ba laaj bi tëb, ma dem tëddi, kenn du la laaj.
Wallahi wallahi.
Parce que bu njëkk dañ doon jàpp dof yi sama genre gi di noggatu, boo ñëwee ñi lay laaj di la merloo, wax dara nga mer saaga wàcc, ñu naan xoolal su fi yankay lii lañ xam. Mais depuis yéen ngeen ñëw, xam nga man yàgg naa leen topp, génération ñoom sëñ Xaadim Bousso ba léegi maa ngi leen di topp, mais booba ay alpha ba dañ doon bàyyi ba màggal gàmmu ñuy dajji bidaa bidaa, mais daawuñ saaga comme ñi ni ñuy def léegi. Ñi dañ cee boole xamadi réew ndëkku garaaw.
Man xamoon naa ci koo xamante ni barki de korog ci semaine yële passé rek dajee nañ benn live, ñi ma ci njëkk a xam ci la bokk, Ousmane Sy sanru moog imaam kan, xam naa duñ soree tolluwaayu jëmm. Fekk ñuy waxtaan, man daan naa ko fi laaj lu bari, waaye dañ daan waxtaan nii, buñ mu wutee ci masala toog waxtaan ci respect, mu respecté woon ma lool ndeysaan, man itam ma respecté woon ko, ma di ko jàmbat di ko laaj. Korog daal la Yàlla dogal ma dajeeg moom benn panel ba xam ma panel kan la, maa ngi moo fa nekkoon ak Ousmane Fall ak keneen, xaw ma xam sama moom la, xaw ma du ñu waxtaan noonu. Après ba nemmikonte ba pare ci laa koy laaj na ko ndax yow ànd nga ci nii nga xamante ni noonu la sa mbokk yi di doxalee ci wàllu ne dañuy dajjeeg nangam. Dana ma déedéet, lii fi am ak réewande la, billaahi, te ci ñoom la bokk. Nee na ma lii fi nii ñii di def nii man ànduma ci, ñii dañoo réew. Te wax na dëgg, li fi am nii suñu diggante ñu nag wahabis yi.
Réew ba pare mën a fen. Keroog dégg naa benn waay mu ne ñun murid yi fas wi sëñ Tuubaa doon war dañ cey dem di ko di jaam, man di jaamu bàmmeel ba. La ilaha subhanallah. Man de man murid laa waaye xaw ma fas sëñ Tuubaa sax Non.
Nag bëggoon naa ñu wax ma lan lañ tuddee jaamu daal. Ñoom liñ tuddee jaamu ak liñ tuddee tawxiid daa mel ni dafa ñooñu dañoo war a définir lan mooy tawxiid.
Ñoom xam nañ ne Yàlla la ñuy jaamu.
Ñoom daa mel ni bokkuñ benn façon tawxiid, bokkuñ tamit liñ tuddee jaamu.
Ah, bu dee dem ci bërëb, maanaam di seeti mbir, di seeti mbir, di seeti mbir ngir barkeeloo ko.
Xam nga lii moo tax Ibn Taymiya wax ne Abdullah ibn Omar li mu doon def.
Di seeti mbir ngir barkeelu Bu dee ne loolu mooy ak bokkaal, kon de yaakaar naa xam naa ne.
Ñoom ñoo la gën a xam ne ñun jaamuwuñ bàmmeel, ñoo la gën a xam foofu, ndax ñoom nekkuñ suñu ay biir xol, buñ sukkee ci bàmmeel xamuñ dañuy ñaan wala dañuy ñaanal, xamuñ ci dara, dañoo ñeme Yàlla rek te
Waaw.
Mais man de luñ ci wax baax Man de man wahabis jiñ ma bokkaale sax laa bëgg, parce que wahabis damaa séentuwut ci moom lu baax.
te mën a bàkkaar.
Man fi mu ne nii wahabis su ne ma fen kan nga damay aimé loolu. Fi mu ne dee yenn saa ñu tege ma ne ma bàyyil fen, damay aimé liñ ma wax parce que dama lu lay xaar ci ñoom.
Xam nga bi ngeen di ñëw bi fi sëñ Nooru nekkee, sëñ Xalil, bi fi sëñ Nooru nekkee doon wax ci naan seex naa ña ngi jàpp wax ci im tay ma jaaree ko ci moom, waaye dafa am lu xoromu billahi. Ibnu Taymiya, Yàlla na ko Yàlla dolli njéggal ak yërmande. Sëñ Xalil, mbaa xam ngeen Ibnu Taymiya dama ko daan tudd nii di ko lax na Ibnu Taymiya dama ko daan tudd ba pare lax na ko barke alquran, ndax amoon naqar ci moom.
Mbaa
Waaw, laaj docteur Khadim Bousso, docteur Khadim Bousso dañ daan bokk laayif nii may lax na Ibnu Taymiya, waaye dama jógee ndax dama bàyyi ko, ndax daanaka bu deen xam naa li tax nga di ko def mooy da ngaa mere ñii ba tax nga di ko def, waaye ndax Ibnu Taymiya dama bëri na lu mu juum ci xam-xam, moo tax ñenn ñi askana liñ ko askanale, waaye bu ma sañoon du ma la ci kii. Waaye nam ma ko waxee woon nag dëgg la, am na ci loo xam ne maa ko dundal sama bopp ba gisal ko moom.
Waaw, sama saa bi ñu jël na moom.
Waaw, maa ko dundal sama bopp ba gis, après ci laa mujj bàyyi. Waaye billahi am na lu nekk ci Minhaju Sunna Nabawi loo xam ne jàpp naa ne bëri na jàngkat yoo xamante ni teguguñ ci bët, buñ ci tegoon bët comme ni ma ko gisee man. Waaye damaa xam ne wahabis yi jëruñu nga di ko génne di ko teg ci pénc mi, ndax bu ki ko mën a wutal ngànt dana ko wutal ngànt, ki ko mënta wutal ngànt itam dana ko saaga wala mu am lu mu ko waxal, te bu baa yaa ko def. Moo tax am na ci loo xam ne fi mu toll nii ma dem ba bàyyi ko. Waaw.
Wallaay.
Panel maa Isa daan taal live, ma nekk fa, wallahi alxasimi, xoola mën naa faa nekk 2 heures de temps, li may wax lépp ci téere Ibn Taymiya lay jógee.
Ndeysaan.
Lépp moo koy bind te doo ci ànd ci dara, waaye da ngay xam ne kii ku mer la di wax. Minhaaju Sunna Nabawi, sëñ bi, yow benn chia boo xam ne dafa bind li muy bind ci Seydina Ali, rax ca yu ca bokkul ba noppi, maanaam tuumaal gum tuumaal leen ci saxaaba yi, loolu wóor laa mën a tax yow Ibnu Taymiya nga mën a sukkandiku ci loolu di saaga di saaga di saaga ay saxaaba ak di weddi seen i ngëneel. Ci biir da ngay dem bay seetlu kan ne sax lam doon wax naan Seydina Ali, Seydina Aboubacar, saxaaba yi dañ ko bëggoon radiyallahu anhu, ne Seydina Omar ibn al-Khattab saxaaba yi dañ ko bëggoon, Seydina Ousmane niki noonu, waaye Seydina Ali moom saxaaba yi bëgguñ ko woon.
Ay waa ji.
Maanaam li ëpp ci taabixiine yeeg li ëpp ci saxaaba yi ak taabixiine bëgguñu ko woon, dañ daan xeex ak moom te dañ koo bañoon te dañ ko daan kii, waaw, te dañ ko Dañ ko kii, waaw, te dañ ko daan ŋàññi sax kay, waxaale na ko.
Xam nga loolu musiba. Xam nga loolu musiba la. Te yonent bi ne ko ku la bëgg mooy ku la bañ am naafiq.
Loolu kay mooy Waaw, mooy foofu bo la nga fay tabaxee, boo i'tibaaree loolu noonu, la nga fay la nga fay la boo i'tibaaree wax Ibnu Taymiya, la ngay koy considéré, la nga lu Ibnu Taymiya di tabax mafhumul muxaalafa mooy lenn kese la, mooy li ëpp ci saxaaba yi ak taabi'iin yi ay naafiq lañ. Loolu dong la jublu woon wax. Xam nga wax ju mel nii nag ku mel Ibnu Taymiya wax ko. Moo tax benn jour am na ku ma la wax naa ma da ngay saaga saxaaba, da ngay saaga saxaaba. Dama ne ko kaay ma wan la ko saaga saxaaba ni muy mel, barke Alxuraan. Wax ji nanguwu koo diglu ndax wax ji ñaaw jum ñaaw. Xam nga dèjà loolu moo tax Yàlla na Yàlla dolli njéggal ak yërmande Ibnu Taymiya. Yàlla bu ko Yàlla toppee dara ci ay njumteem, bu dee li nekk ci ay téere moo ko bind. Ndax man xam naa ci am naa ay téere yoo xam ne man de man rafet naa njort ne Ibnu Taymiya bind ko. Waaw, rafet naa njort ne Ibnu Taymiya bind ko. Waaw, du téere yu mag yi nag, yenn ci ay téere yoo xam ne dañ ko koy askanale, waaye rafet naa njort ne Ibnu Taymiya bind ko. Waaw, Mara ñëwal, daa mel na ngaa bëgg a ñëw de.
Ndeysaan.
Minhaaju Sunna an-Nabawiyya, ku bëgg a liir saaga saxaaba rek na liir de.
Arrabiu anna Allaha qad axbara annahu sayaj'alu lil li diini la wala Lii daa xaw te kaw.
Waaw kay, mi ngi noonu. Dafa wax ne anna Allaha qad axbara sayaj'alu lazina amanu wa amilu salihati lahum Rahman wudda.
Alladina amanu amilu salihat
Yee Mara kay. Waaw kay, li ma doon wax ak noonu.
Wa haasa Sadiqun wa maalumun anna Allaha qad ja'ala li saxaabati mawaddatan fi qalbi kulli muslimin, la siyama xulafa radiyallahu anhum, la siyama Abu Bakr wa Umar, fa inna ammata sahaba wa tabi'ina kaanu yawudduunahuma, kaanu bi wuddihima wa kaanu xayra qurun.
Waaw Maanaam
Wa lam yakun kadhalika Ali, fa inna kathira min as-sahabati wa tabi'ina kaanu yughdibunahu wa yasubbunahu wa yuqatilunahu.
Waaw kay, ma ngi noonu.
Aka dëgëru fit waa ji. Ban saxaaba moo daan saaga
Walam yakun kazalika Ali. Dafa tudd ñett ñële, daal di wax ne laa siyama al xulafaa radiyallahu anhum, laa siyama Abubakar wa Umar. Daal di wax ne fa inna amata sahabati wa tabiina kaanu, lan la ca teg sax?
Yubghidunahu.
Non, kaanu gu njëkk gi, kaanu gi wa tabiina kaanu.
Yubghidunahu, dañ ko doon bañ.
Bokk na gu njëkk gi mooy bi mu waxee ne laa siyama Abubakar wa Umar fa inna amata sahabati wa tabiina Maanaam mboolem saxaaba, waaw.
Yawudduunahuma.
Ah.
Yawudduunahuma mooy dañ leen a soppoon ñoom ñaar, dañ leen a soppoon ñoom ñaar. Wa kaanu loolu La ci teg de, ah.
xayral qurun.
Wa kaanu xayra quruni wa lam yakun kazalika
Daal di wax ne walam yakun kazalika.
Fa inna kathira min as-sahabati wa tabi'in kaanu yubghidunahu wa yasubbunahu wa yuqatilunahu.
Dañ koo bañoon te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Seydina Ali ne ko kenn du la bañ ku dul ab naafiq, kenn du la bëgg ku dul aji gëm. Yow nga ne li ëpp ci saxaaba yi ak ñoom Seydina Ali dañ ko daan gaañ, dañ ko daan. Moo tax sëñ Nuuru su ma fi ñëwoon mu naan day layal Ibn Taymiya, xam naa ba ma dugg ci dara dara son de. Man xam nga ne Ibn Taymiya mooy Ibn Taymiya dem na bay wax ne gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit mënu cee dolli ko ay may.
Subhanallah.
Daa di wax ne ñe gént gis yonent bi, li may wax ne ma ngi ci qaa'idatu fil ma'ad ba, billahi wallahi wa tallahi. Daa di wax ne gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu ma ngi indi woon asar boobu noonu nekk ci tafsir Ibnu Kasir, mooy asar boobu noonu, asaru Utabi boobu noonu, walaw annahum zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum rasul, ci qaa'idatu ma'ad mu daal di wax ne lii nit ñi nga xamante ni boobu suufiyanke li jublu woon waxal la. Daal di wax ne gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñett yi dong lay tegtale. Benn dafay tegtale nit ki ci boppam dafa nekk ci ak caay-caay, ci ak faasix sax la ko tuddee, maanaam dafa nekk ci ak kàccoor, Yàlla nar koo dimbale ba tax mu wan ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala mu nekk koo xam ne gëmul Yàlla, wala mu nekk ci jëfi naafiq. Ñett yi rek la ci tabax, amul laneen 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 lu mu ci tabax. Nga xam ne kon gis gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du maqaama boo xamante ne tey par exemple du darajaat boo xam ne nit ki day góor góor la di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ba Yàlla wan la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, waaye ki mu koy may daal mooy koo xamante ni amaana dafa nekk ci kàccoor, wala ki nga xamante ni moom dafa nekk ci ak caay-caay, wala mu nekk ci kii noonu la ko toppee ba mu jeex. Xaaral ma xoolaale ko sax, wax naa ko gisaale.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Yaa bi ñu ngi leen di siyaare, di leen jaajëfal. Maa ngi leen topp lu yàgg, wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na lool. Di leen ñaan kenn ku ne daal yaa xam li nga bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke si boppam.
Amiin.
Amiin, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na lool. Déglu nañ bàyyi laat bi mu doon waxee, bi mu doon seere si maa xam jéeg yëpp, déglu nañ lépp daal, lu bari daal déglu nañ ko.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla ñun daal ñu ngi leen di ñaanal, suñu xol sedd na ñu dugg si rek, waaye du dara, ñu ngi déglu nag. Wax dëgg Yàlla suñu xol moo sedd lool si yéen. Li ma ñaan daal moom mooy loolu rek, li ngeen bëgg daal, kenn ku ne li nga bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal si barke sëñ bu mag. Boole ñu ko ñun ñëpp rek.
Amiin.
Waaw, comme noonu ngeen wax rek, nit ki daal bu dee day daal ci wax mag ñi, man li ma xam daal mooy du ma fa jaar, du ma si dugg, du ma xaar toog ñoom it, man sama bopp. Ndax ñun moom amuñu lu may ñoom, gëmuñu ko kenn ku may ñoom it. Comme li suñ mën taxaa waxan rek, bis bi ñëwoon bi si penc daal, ñun moom ci wetu sëñ bu mag bi loolu la ñuy toog ba foofu daal lañ toll ñun, foofu lañ génn nag, te loolu lañ gëm it nag.
Bilaay.
Waaw, jërë ngeen jëf. Léegi sama xol dafa sedd rek, ma doon dugg doon nuyoo rek, di leen sant nag. Di nga comme ça daal, lii daal lañ bëgg ngeen gën ci nekk góorgóorlu, comme ni ko bàyyi laa doon waxee rek. Yéen a ngi si ñu bari, yéen leen di defaraat de, am na solo de. Xam naa ne nag am na loo xam ne du ko si xam sax, waaye ñu ngi leen di ñaanal daal, li ko fi bëgg a àgg daal, Yàlla na ko Yàlla sëñ Tuubaa defal leen.
Amiin waay, amiin, kontaan nañ de.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf. Téléphone mooy sonné noonu, waaw.
Sëñ Xalil.
Waaw.
Sa affaire boobu di yëngatu de, fi mu ne sëñ Mara mi ngi ci suuf, waaye fi mu ne xam naa xol baa ngi sedd guy, fi mu ne jàpp na ne moom lañ waaj defara mu lekk.
Nen baxal de lay jéem a tàcc tàccal nii, xolli ko ba mu set, ma tëmbal ko ci mayonnaise bi ba mu dugganteeg moom, saafonteeg moom, ma tàqale leen, am na ma def ak moom.
Ah, fi mu ne li nga wax noonu, sëñ Mara xol bi sedd na ci guy, fi mu ne jàpp na ne moom moo ko war a xewloo de.
Waaw.
Xol bi sedd na ci guy.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ Xalilu Rahman.
Jóob, na nga def?
Siyaare naa la bu baax a baax. Xaw naa gëj a dugg nag ci kii bi, waaye toujours moom maa ngi ci suuf.
Ndeysaan.
Waaw, Xalil di siyaare sëñ Seexuna moomu ak yéen ñi ci biir yëpp rek.
Maa ngi lay delloo ziar ba.
Tey kontaan lool nag, waaye sëñ Xalil.
Ndeysaan.
Maanaam noggatu wahabis ci Gàmbi yi moom na nga ci gën a exister, cuuji Gàmbi yi, cuuji Gàmbi yi, cuuji.
Déet, seen imam bi de daa def live démb.
Seetaan naa ko.
Nee na de ku bëgg da lay paasal billet avion, yoral la hôtel ak yëpp, ngeen ñëw débat rek ci télé yi, fay télé yi yëpp. Ma ne ko yow.
Seetaan naa ko. Seetaan naa ko.
Ak a dëgër fit te xamul dara.
Non, sëñ Xalil da ngaa jàpp, sëñ Xalil paas ma ko, paas ma ko, man pare naa. Dama doon bëgg a def voyage Gambie sax, waaye xam naa ci yoon bi lay jaar.
Maanaam sëñ Xalil, maanaam gis nga gis nga Gis nga.
Xalil ne ko jekk naa, ne ko jekk naa.
Waa déet, sëñ yow naa ñoom dañ ma fa woo débat, waaye dañ na ma da ngay toog ci suuf bañ leeral ba pare wàcc dem, yow nga doog a yéeg. Ma ne ko loolu débat bu la, loolu kay du débat, loolu wax sa xalaat la.
Loolu kay du débat.
Loolu wax sa xalaat la, waaye nag ñi nga bëtte frontière yi moom, tey damay liggéey di seetaan si vidéo ba, damaa kontaan bi nga bëttee frontière yi dugg Gambie, rajo xafa del siwaat Canada toog, damaa kontaan, barki Seexul Xaddim. Yàlla na Yàlla defal jàmm rek. Man toujours maa ngi suuf laay bi, ndax maanaam gis nga Sénégal, nañ sant Yàlla bu baax. Sénégal, sëñ Tuubaa defar na ko démb, tey doo ko ñëw. Parce que sëñ Xalil, booy xool fi mu toll nii, xoolal Mali, xoolal Mali la fa xew. Gis nga la fa xew, lu leen ko teg? Ñàkk a am ku mel ne sëñ Tuubaa moo leen ko teg. Ñàkk am ku mel ne Seydi Hadji Malick, ñàkk am ku mel ne Baye Niass, ñooñu nga xamante ne si ne li ñuy def ci yow leneen lay doon lu dul jël ay fetal dem di rey ay nit ak a taal ay bagages yi jàmm.
Wallaahi.
Tëluñu ko. Sénégal tëluñu ko. Moo tax nañ sant bu baax a baax a baax bi ñu amee ku mel ne Seexul Xadim biir Sénégal.
Xam nga day dégg waxaatu si naan la Suufiyanke yi dañ araamal dara. Ma ne ko du loolu de, li Yàlla araamal lépp ñoo ngi koy araamal. Ñun dañ dul xool ayib ci doomu aadama, ci suñ bopp lañ koy xool.
Ci doomu aadama. Ñoom ñoo gën a bon ñëpp. Xoolal la ñuy def Mali, xoolal la ñuy def yeneen réew, ñi di ko def ba noppi, te benn xeet bi la de, ñooma de, ñenn ñi la de, du ñaar de. Lee ñuy def Mali, ñii nekk Sénégal tey jii, parce que Sénégal dafa xat. Sëñ Tuubaa jëkk na ci xol yi, mënatuñoo tourné kenn, mais gis nga bu doon toon ak looloo la xew Mali, lu ko raw mooy am Sénégal. Waaye nag nañ sant bu baax. En tout cas sa liggéey bi ngay def, Khalil Rahman, ñëpp kontaan nañ ci, barke Seexul Xadiim. Man maa ngi fii Italie, waaye dama lay topp su may liggéey sama man heure bu live bu mën a gis rek du amatuma soxla feneen.
Ndeysaan, man maa ngi ci ginnaaw suñ mañ noonu rek muy rajaxe rek.
Sama xol bi daal Yéen moom ngay tubaarkàlla, moom daal yéen moom na leen, yéen daal nañ leen bàyyi ak Yàlla rek, ndax liggéey bi ngeen di liggéey moom wax dëgg Yàlla am na solo lool. Sëñ Seexuna moom it maa ngi koy siyaare bu baax a baax, moom it dama koy topp moom daal tubaarkàlla rek. Maa ngi ci suuf nag di déglu, dama julli suba ba noppi di waaj a xëy nii. Ma ne xaa waaw.
Julli suba maa ngi ci minuit.
De ñaanaale bu baax de. De ñaanaale bu baax.
Ah déedéet, moom koy déedéet, déedéet ma bàyyi waale xel rek. Yéen daal na ngeen xam ne maa ngi ci seen gannaaw rek, seen ndongo laa su dëkk Touba.
Yal na Yàlla andi xéwal yi, mais de ñaanaale bu baax.
Waaw, tubaarkàlla, yàlla leen Yàlla doole sàmm bu baax a baax a baax rek te gën a leeral xam-xam yi, may leen wér. Sama sëriñ boobu mel ni ku siburu nag, gaa yaa ngi ko doon jox ay astuce, waaye man de xam naa ne sëñ Xalil, yow mi nekk Canada googu nga xam ne day sedd, gis nga man benn sëtu sëñ Daaru Asan Njaay bu ñëwoon fii. Ñëwoon fii ci kër gi nag, ndeysaan, man de moo ma joxoon astuce boo xam ne sëñ bi man booba laa tàqalikoo ak grippe yi yeeg yëf yi. Maanaam ah, maa la ko wax de, moom de maa ko doon defaral sax, waaye moom moo ma wax ni ma ko defaral, ma defal ko, ndax booba daa ñëwoon fii mel ne ku xaw a am grippe. Mu daal di wut junjeer ji, xoolee ko ba mu set, mu daal di koy def ci kii, baxal ko, daal di baxal ko, baxal ko, daal di ci def xorom poole.
Est-ce que
Baxal ko ba mu kii, mu daal di ci def, mu daal di comp ataay, def ci limon. Waaye gis nga sëñ bi, loolu dafa baax lool.
Aha di.
Maa la ko wax foofu moom kay, boo ko doon def kay fi ne nii, bis boo xëyee nga daal di koy def, wala sa kii rek nga def ko rek, daal di day tàng jër daal, day kii lool, nga daal di ci laalu sukar wala kii wala lem rek, daal di koy jël. Maanaam man de moo ma tàqalee grippe yi, ndax man fii chaque at grippe yi daf ma daan kii, ndax xam nga sedd beeg yooyu.
Man nag grippe sonalu ma, ay tànk sedd buy jàpp ay tànk moo sonal. Grippe man xam maafe Ñeexum maafe mu tàng jër ngay lay jàpp di ko firi ba xiit yooyu xam naa yooyu.
Gis nga yow sëñ Xalil, dee ko def, deel wut limon. Deel wut limon ak junjeer ak kii boobu ma lay wax noonu, nu mu tuddati, yaakaar naa xorom polle la, waaw.
Si xëy na xam naa sa diggante maafe moom faaw ñu lijjanti ko moom.
Maafe kay.
Boo ko doon def rek, boo ko doon yooyu yëpp Du la kii, du la
Maafe maam bulet nga doon firi wala
Laa xawla wala quwwata.
kii, du la
Maafe moo xam ne nga am bulet ak pombiteer ak pataas bu jaxasoo ci biir sëñ bi.
Ah.
Wala ñu firir jën yi.
Imam la Benn imam laa fekk muy wax ci wàllu mbaxalu jën, ma fekk Xalil ca commentaire, Xalil di kaas, ma ne Xalil mii.
Sëñ Xalil. Sëñ Xalil, xam nga lu ma
Waaw déet, imaam boobu kat daa bëri jaaxaan naan da ngay gis koo xam ne ni da lay jaay alal ju bëri te bëgg dee mbaxalum jën lay reere. Mu ne ko sëñ bi yow mbaxalum jën di yomal xaam.
Sëñ Xalil, xam nga lu ma gën a neex ci moom, boo ko dee diglu da ngay xam ne yaa ngi diglu ab bawol bawol dëgg. Bi mu dajji waa Gambie yi, bu nee dégg nga, bu nee dégg nga rek ma daanu ci suuf, wallaahi.
Wallaay.
Waaw, dégg nga.
Déedéet.
Dégg nga.
Déet.
Damay daanu ci suuf, damay xam ne kii maanaam daray complexe nekkut ci yow, te li nga war a xam lépp nga xam ko.
Xam nga noggatu kii waa Gambien yi te tey bi mu ne xama tiwenti xama lan ba pare da di koy def wala fu Gambie, dama ne oh.
28, 28 mooy, xam nga 28 mooy 28 ci angale, moo wax leen ko.
Tubaarkàlla, yow daal na la Yàlla gën a sàmm rek.
Bi may nekk université Anta Diop, étudiants yi xam naa dañ ne kii dañ ma daan reetaan, te pourtant fulla laa daan wax, mais bool boole geeg ak bu ñuy ak caay yi may sol ak su may jàngi, caay ju ngand lay sol, caay wax ak sama puset. Yow nga teel a nelaw tey sax, caaye wax ji yoo xam ne.
Asalaamu aleykum.
Hee.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Saa looy waxee?
Saa yow.
Damaa xam ne da ngaa topp àdduna bi rek.
Kilifa gi njëkkoon naa dugg Seex naa nekk fii wax rek. Adduna wax daal, àdduna daal Yàlla ma ko bëgg loon nag, wax dëgg Yàlla.
Dama lay gis ngay photo sëñ bi di war ay oto di taxawal.
Da ngaa jafe lool, noo ngi lay ziar bu baax.
Bàyyil àdduna.
Dafa bu xellu, maa ngi lay ziar.
Waaw, yaa ngi si jàmm.
Waaw, xam nga ne àdduna Yàlla ñu ko bëgg loo, Yàlla ñu ko
Bàyyil àdduna, Yàlla
Taalibe bu murtad de man doog maa fi am. Jaw fara sama taalibe la, mais daa wedd, daa murtad.
Bon, maay wedd de, man de ma gisee lu ma xamul rek weddi. Su ma gisee lu ma xamaan nag jébbaluwaat, noonu laa doxee man.
Jaw fara sa sëriñ laa de. Jaw fara sa ko yow mi.
Maa ngi leen di ziar bu baax sama gars yi nekk ci kaw live bi
gëj naa laa dégg, mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Naka liggéey bi ak activité yi?
Ah, maa ngi ci nii sax de, di kërën kërën rek.
Naka Mara, moom laa doon gis ci suuf de, moo soppi turam yi noonu.
Ah waaw, mi ngi fi de.
Daa mel moom laa doon gis ci commentaire yi léegi kay.
Yéen Jaw Fara ay spaghetti ngeen lekk xanaa ay célibataire ngeen.
Yàlla tere spaghetti lan, ñun ñu mën a togg nga spaghetti, ñu togg ceebu ndawal, ah ñu togg dibi yëpp la ñuy togg.
Yéen a ngi naan café mbaa?
Maa fi mos a togg ay ganaar.
Spaghetti moom Yàlla dogal Moom daa bokkut spaghetti moom daa bokkut sax man sama bëgg moom, wax dëgg Yàlla. Café moom baa ko jënd naan ak léegi mën na un mois moom, weer mën na ko, waaw.
Maanaam laa.
Mara ak bëgg borom seen.
Loolu sax lool bëgg na ko lool, bëgg na ko lool. Man mi sax noonu laa bëgg war misel de, wax dëgg Yàlla.
Vermicelle moom murid yi dañ koo bëgg moom. Ha ilaha.
Murid lu baax rek, murid moom lu baax lañ bëgg, lu baax rek. Lépp lu baax daal ñu bëgg ko.
Maa ngi fàttaliku màggalug Daaru Rahman.
Waaye kii suuf du mama Rabiatu.
Moom de est-ce que nelawut ya nga ñaa ko dégg de mu ubbi micro bi.
Mama kay daa mel ne ay abonné lay wut, ay abonné, est-ce que du wut ay abonné? Kii yaakaar naa ay abonné lay wut, moom day dugg rek ne ci Yàlla.
Waaye jàmbur bi sëñ bi màggalug Daaru Rahman googu. Xam nga Daaru Rahman daa bëri ay salaat, xam nga foofu ay da bëri ay tooli dër. Ñu tegal ñu tufe ganaar boo xam ne
Da ngaa ñëw màggal Daaru Rahman.
Billaay walaay.
Màggal Daaru Rahman su ma leen tegal.
Fro Daa Rahman ban la? Ban Daaru Rahman la bi ne ci Ah ok, xam naa ko bu baax.
Boo yoon xel kom.
Yoonu njurul sëñ Saliou rek, yoonu xel kom.
Sëñ bi.
Dëkk bu ndaw la.
Daaru Rahman noonu nag Suñ ginnaaw.
Dëkk bu ndaw la.
Daaru Rahman xaw naa màgg de, màgg na léegi de, léegi dëkk bu mag la de.
Ñu tegal Ñu tegal ñu sëñ bi salaatu
Léegi màgg na.
Ah loolu kay As dëkk la.
ganaar.
Ngas maa nekk ci ginnaaw.
Léegi jumaa ju mag a fa nekk.
Eh non, ñooñu dañu
Wax nañ fa jumaa ju
sëñ Cheikh Mbacke ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm, jàmbaar la woon.
Yàlla doon njëkk.
Lool lool.
Sëñ bi xoolal, ñu tegal ñu salaatus ganaar, sëñ bi teg ak ganaaru lëmb ci digg ba, ndekete benn waay boo xam ne dafa xaw wéra di ma ngi taxaw rek dañu yor roog a jeeru. Maak samay xarit sëñ bi dañoo sukk rek waa ji
Taxawal si Xalil, xaaral tuuti. Soxna Fatima, amee ne gis naa nga dugg ci la, bu dee ne li nga doon sàkku mat na, nga wax ñu ko, bu dee matul yi ñu soññuwaat mbokk yi. Soxna Fatima, bu dee yaa ngi ñuy dégg.
Waaw, yéen soxna Fatima mii, loolu sax bëgg naa leen ci laaj benn mbir, maanaam moom dañ koy sàkkal ndimbal nii rek wala dafa war a faju ñu laaj ko naan nangam ak nangam wala?
Maanaam dafa war a faju ji te ñàkk ay moyen. Li ci des nag moom xëy na boo ma ca laajoon ci suuf bu dul TikTok nii mën naa la ko expliquer, waaye kanta li ci des nag moom lii nga xam ne mën naa la ko wax fii daal mooy noonu. Ku tawat la.
Ah, loolu baax na, loolu baax na.
Waaw, ku tawat la koo xamante ni xëy na manqué ay moyen moo tax muy sàkku ndimbal. Soxna Fatima, bu dee ne li nga doon sàkku mat na nga wax ñu, bu matul itam ñu jéem a def ay jéego fexe ba mat, ndax wax dëgg Yàlla war a jugee dëkk ba dëkk war a faju ji.
Sofiyanke yi nag, daa mel ne waxaabe yi ñoo leen dàq joxe de. Wala yéen seetlu leen loolu.
Ah, moom kay Moo ne barki démb live am na live buñ ma doon am luñ ma doon proposé di ma ko wax, waaye jël nañ exemple, nee na fi mu toll nii yéefar yi, maanaam sofi ak wahabise yi nekkuñ ci dara, waaye fi mu toll nii liñ nekk rafetal nañ leen ko ba luñ leen ci laajee joxe ko. Te lañ nekk.
Yaa non, sofiyanke yi ay joxe yi gaaw ñu de, gaaw ñu de. Xanaa joxe sëriñ.
Sof yaa ngi dañuy joxe de. Soxna Fatima, bu dee yaa ngi ñuy dégg rek, suñ xale la àggaleel, bismillah.
Man kay suñ ginaar googu sëñ bi noonu lañ ko araamalee. Waa ji daal ponkal la moo xam ne nii comme ñuuxit ma ngeen gis ci théâtre. Xoola dañoo tekki bi ñu ne bismillah rek mu ne cëfit affaire bi, ñu jàpp ci loxo bi mu bif ëpp ñu doole. Salaatu kese noonu, salaatu nañ ko mariner noonu xob yooyu.
Mbaa xam nga ne bokkoon nañ daara, mbaa xam nga ne ñooxin mi bokkoon nañ daara, daana jàngee suñu daara.
Man est-ce que du ñuuxit sax, waa ji noonu la toll.
Maanaam sofiyanke yi Sofiyanke yi ci boppam dañoo war na am benn kuréel comme ça ni ñu nekkee ci toog, benn kuréel boo xam ne ñoom ñoo yor wàllum social comme lépp, parce que loolu dafa am importance trop.
Yoon daaru googu la dëkk.
Benn liggéey gën koo rëy. Boo defee bu ñu amee mbokk moo xam ne daf koo aajowoo, ñooña di ca jox, di ca wax, di ca taal ay live ba kooku aajoom faju. Lu am importance yooyu yëpp.
Loolu amoon na Amoon na jamono yi ñuy soogee tàmbali, mais xam nga tey li ma doon wax rek, maanaam li waral loolu dem na ba dee mooy léegi mbir yi dafa bëri, dafa tasaaroo te ba noppi organisé wuñ, dañoo organisé wul ci boppam. Loolu moo tax loolu dem ba dee, mais amoon na fi mel ni jamono yi ñu daan daanaka boobu, xam nga boobu daanaka ñëpp dañ daan dajaloo benn côté moo tax. Mais pour le moment nga xam ne daanaka yëf yi dafa tasaaroo, boobu am na ku ñu wax sama benn sëriñ, xanaa xaw ma mën na maa tudd turam deeg, moom moo yoroon wàllu googu noonu bañ ubbi doon ko ay groupe ak yëpp, wax dëgg Yàlla.
Waaw, loolu am na solo de, loolu dañ ko war a wéyal.
Am na ci borom xam Bëri na ay borom xam-xam yoo xamante ni ci lañ leen yu daan wax, yoo xam ne ci lañ leen jëndalee woon ay wifi ak yëpp, wax dëgg Yàlla.
Non, ay wifi moom, ay wifi moom du farata, ay wifi du farata, wifi moom du farata.
Non. Non, booba dañ Comme ñenn ñi nga xam ne dañ daan connecté wu nii, seen réseau yi du normal.
Moom kay feebar. Noonu.
Gars yi def ay kii, fexe ba wutal leen ay wifi, ñi mën a am fibre am fibre, ñi mënta am fibre ñi jëndal leen ay flybox. Loolu yëpp amoon na fi, wax dëgg Yàlla.
Eh si Jona, mais man kooku laa gëj a gis saa yi ku jàmbar rek noonu ci xeex bi.
Wax dëgg Yàlla.
Ak kay jàmbar ci xeex bi.
nit ku Yéeme sax. Bi nga ñëwee sama kër ndeysaan, mu woo ma ndeysaan, di ma woo, di bég ci lool.
Ndeysaan.
Waaw.
Ku jàmbaar rek noonu, ku jàmbar sax.
Wax dëgg Yàlla. Yónnee ma xéewal ne ma na nga fexe ba berneel ci Mara nag.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Wallahi noonu la ko defee, maanaam xéewal gu bëri la ma yónnee ne ma na nga fexe ba berneel ci Mara nag.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wallahi waaw.
Ku baax a baax la de, wallahi ku baax a baax la. Man Am na jamono mu woo ma téléphone daane ma boo amul wifi, laajteel foofu ñaata lay jënd yooyu ma yónnee loo ko jëndee.
Dëgg la de.
Ma ne ko waaw, ma ne ko waaw, dara ko bàyyi ci biir de.
Non, jëmm jooje sama débat bi ma bay la ba pare ba ne suba la màggal sëñ bi, xaalis bu bëri la ma yónnee, barki Alxuraan.
Ndeysaan.
Xëy na màggal gi sax a tax mu def ko, waaye xëy na wàllu bay la daf fee jaar rek. Xëy na bay la moom damaa dem Touba ak war a toog noppalu far dajeeg moom ci genn ngoon rek noggatu ko daal dem continuer sama màggal.
Mbaatu fan no gatu bi andaale addiya ji defar màggal bi.
Seydina lii fekk ma ca live ma naan ma yow moom xawma kan, waaye bay boo nga dëpp ñibbisi Dakar ndax sax màggal moom Sëñ Tuubaa nangu na ko.
Ndeysaan.
Seydina lii ak xorow ndeysaan tabaax jaw àggaleel.
Lii ak a baax, ak a baax.
Mais Dama laa bëggoon a wax ne jaw loolu ngay wax noonu amoon na, wax dëgg Yàlla, gars yi ñoo dem ba yëf yi bëri organisé wul. Loolu moo tax te wahabis yi gis nga ay doomu raam lañ, dañoo fexe ba organiser seen bopp, ngeen baal ma, fexe nañ ba organiser seen bopp ba ku bees ku ñëw ci ñoom rek da ngay recevoir ci logique bi ñuy doxee. Maanaam doo ñëw noonu xëy xëy rek ne da ngaa bokk ci ñoom rek da ngay taal laay, mais da ngay xëy xëy rek ñëw tafu ci ñoom, ñi lay jàngal di la orienté, boo taalee lii ngay taf, lii ngay dajj, lii ngay def nangam, lii ngay def nangam, noonu lañ koy doxalee.
Ñàkk nosu de moo ñu jàpp, ñàkk nosu moo ñu jàpp de. Waaye wax dëgg Yàlla loolu day jàpp naa ne moom du dara si mbooloo mi, Yàlla xam na loolu. Parce que loolu dafa jotewul dara, loolu beneen anam la, loolu mbir la moo xam ne da dara da koo gënta màgg. Voilà, loolu dañ ko war di soññi waxtu wu nekk, parce que ñun ñëpp ci yam, kenn ku nekk mën nga koo soxla. Pas ay sama benn waaye nag moo soxla nangam fee, mais groupe boobu dañ ko war a yaatal, ñëpp bokk ci. Bu ñu amee social sax mën naa yéex a génn, am na social yoo xam ne mën naa yéex a génn ci biir groupe bi rek, mën nañ ko cee réglé ci biir groupe bi rek, mën nañ ko cee réglé. Bu dee social boo xam ne dafa ëpp doole nga doo ko génn ci kaw. Lu am solo la, wallahi lu am solo la. Loolu moom sëñ acte war ngeen ci taxaw bu baax a baax a baax, maanaam bu jëree ngeen yeesal ko, wut président boo xam ne carrément moom la ñuy dénk wàll woowu, wutal ko ci jox.
Li ma gis daal, li ma gis daal mooy fexe ba wàññi défense bu ëpp bi di attaqué tey jàngale.
Loolu moom mat na ko
Man moom loolu sama gëm-gëm du man moom, maanaam doomu raam ji wax bu baal leen ma de ci kàddu yi, waaye noonu laa ko mën a waxee noonu. Wax dëgg Yàlla, wahabi si moom mënumaa wax ci ñoom lu rafet, ngeen baal ma nag. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy ku moom ci ñoom di wax, bu paree pour ñeme li muy wax, bu paree pour débat ci nañ ci débat. Ñi ko seen xol attan comme sans sëñ Xalil gi ak sëñ Maaraam yi nga xam ne am nañ maîtrise, nañ leen bàyyi ñu débat ci. Ñi fare wa wàllu njàngale jàngale, Ñi mën a génn ci li nekk ci seen téere yi nag, indi ko fii, teg ko ci pénc ba ñu xam ne ñoom idéologie bii la ñu gëm, lii lañ topp, ñii ñooy seeni sëriñ, seeni sëriñ lii lañ bind ci seeni téere. Loolu itam ñoom ñi ñëpp xamaale ko. Gis nga buñ tegee ñun liñ am, ñoom ñi teg liñ am.
Sëñ bi sëñ Sana
mboolem ku leen topp te diine taxoon mu topp leen dana leen ba waaw.
Damaa bëgg a tàmbalee dajji ki alkitaabu muqaddas, alkitaabu muqaddas.
Alkitaab muqaddas.
Maanaam.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.